Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Borom may ko fan wu gudd ànd ak wér, tàggaleel ko naal yim naalal Cheikhuna Ahmad al Xadim, Yàlla lépp sotti tam fekke ko ci kaw suuf. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadar, su Borom dolli kàttanam ak tawféexam, ba lim yéene liggéeyal ko Cheikh Abdoul Khadar, sunu Borom kàttanal ko te màggale ko ci sagoom. Di siyaar it Serigne Sidi mi nga xam ne noo feggoo ci barab bi, te mu mel ni bis bi ñuy defal Cheikh Abdoul Khadir di màggal gi, lépp ci programme bi nekk ci loxoom, muy kilifa gu baax goo xam ne maa ngi koy siyaar te di ko ndokkeel, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ak Cheikhul Khadim lépp sotti. Maa ngi ko siyaare bu baax, di sant Yàlla it ci fekk gi nu sunu Borom fekk loo bis bii. Bis yi nag sant naa ci Yàlla, ndax bésub Sëñ Abdou Khadir bañ doon def kër Sëñ Omar, su Borom nooyal na ma daaw ma fekke ko, defoon ca lu mel nii. Bis bi it ñu ànd ko ak sunuy bokk ñu teew ci barab bii di Njaayeen. Rek noo bokk ak diw, nga ku ko nuyu rek na nangam laa sant, mu ne xanaa mbokkum diwa de. Te fii de bu ñu ko toppee mbokk lay doon ci moom. Loolu li ko ca sun Boroom xamaloon moom, néew na ko mu ko xamal moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Kon ku fonkoon mbokk la ba noppi fonk wëllëre. Yaar yooyu nag yaakaar naa ne mi ngi bëgg a jeex ci sunu waa jamono, mooy fonk wëllëre, fonk bokk, fonk ak bokk ak fonk wëllëre. Cheikh Abdou Khadre nag yoor yi moo ko boole woon ak sëñ Madou Serigne Ndiaye borom dëkkum Njaayeen mi nga xam ne moo nekkoon ci barab bii, di mag mu baax, di jaamukatub Yàlla. Cheikh Abdoul Khadir it mas ko fee fekk si. Wax dañ ne bi ñuy jàng ndaam ca kër sëñ Ndam Abdourahman Lo, bi ne sëñ Ndam Abdourahman Lo da doon wëllërewu sëñ Madun Serigne Ndiaye, ndax Madun Serigne Ndiaye mag ñëpp dafa doonoon seeni wëllëre, mag ñi nga xam ne ñëpp baax nañu te am maanaa. Boo gisee mag ñi seen dund am maanaa, dañoo fexoon ba ñi am maanaa ñu jaxasoog ñoom. Ñoom yu bari lañ ñu rawee, dañoo fexoon ba ñi nga xam ne am nañu maanaa ñu jaxasoog ñoom. Moo tax Serigne Madun Serigne Ndiaye dafa jaxasoo nag sëñ Ndaam Abdourahman Lo mii borom ndaam. Te xam ngeen ne sëñ Ndaam Abdourahman Lo, Cheikh Abdou Khadir Mbacké borom mii nuy fàttaliku, defe naa ci barab booba ca la xam loo Alquranul Karim moom Cheikh Abdoul Khadir. Ñëw ko fa Mamadou Serigne daan ñëw nag di ko fa fekk. Bis mu tàggu sëñ Ndaam mook sëñ Abdou borom dër bi ngir seet si Mamadou Serigne Ndiaye. Waaye la leen sëñ Ndaam wax mooy yéen amu leen jot, waaye foofa nag man ngeen faa dem. Gis nga kon, gis nga sëñ Ndaam ni mu ñàkk ki ñaan am na fi mu ne bu doon ci sunu waa jamono ji nga xam ne dañoo bëgg dara jër rëy, dañ ko daan foofa kay doo fa dem. Waaye gis nga man sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ni mu ñàkk ki ñaan ak ni mu bàyyee xel baaxuk Mamadou Serigne Ndiaye. Moo tax bi ñu ko tàggoo ne ko dañu fa dem, dañ leen amu leen jot, te ñoom booba amuñ jot it, Cheikh Abdou Khadir amutoon jot ca booba, waaye dañ leen wax ne leen rek man ngeen faa dem foofa. Moo tax bi ñu fi ñëwee nag Mamadou Sely di leen berndeel. Bi ñu delloo nag bi suñu laajaat ko ndax mën nañoo ñëwaat ci bernde yi mu leen defal, mun leen bu dul suba sax ñëwaat leen, ndax li fi ne seen bàyyee ko fi def di Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax mag ñu baax lañ te ñàkk ki ñaan yooyu jikko yooyu saa yi war nañ ko jàng ci ñoom de. Gis nga sëñ Madou Sely Ndiaye ni mu bàyyee xel fi ne li mu am lépp, gis nga ni mu ko delloowaat sëñ Touba, ndax xam ne ne ñoom ñaar sëñ Touba mooy seen way jur, Sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Borom, waaye gis nga li mu leen wax boobu leen berndeelee, te booba defe naa ne bernde yo booba moom bernde yombut. Waaye ba leen sëñ Madou Sely Ndiaye berndeelee ba noppi nag, Sëñ Abdou yónni sëñ Abdou Khadir na ko ndax mën na noo dellusiwaat, da ko ne bu doon suba man ngeen a dellusiwaat.
Ndax li fi ne seen baay Cheikh Ahmadou Bamba moo ko fi def, moom sëñ Madoune Sali Ndiaye borom dëkk bii. Kon gis nga loola rek moo jur bis bii tey. Loolee leen sëñ Madoune Sali Ndiaye defaloon moom sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdul Xaadir fonk woon wëllëre. Loola mooy dox ba njabootug Cheikh Abdoul Khadir Mbacké jóge Touba fekk si njabootug Maam Madoune Sali Ndiaye. Ba noppi it li ëpp ci njabootug Maam Madoune Sali Ndiaye ñu ci bari Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mooy seen buntu ci Cheikhul Khadim. Ci tudd borom kër gi jàkkaarloo rek sëñ Omar Absa, Mamadou Sali Ndiaye maamam, Cheikh Abdoul Khadir moo doonoon sëriñam. Ak ñu bari ci dëkk bi ñoo xam ne ci mag ñi bari Cheikh Abdoul Khadir moo doonoon seen buntu ci Cheikhul Khadim. Alaaxa yooyu nag nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir seqoon na ko ak Mamadou Sali Ndiaye, loola moo dundal lii tey, moo waral wëllëre wii bokk yi di dundal ba bis bii ni mu ree. Wax nee naa damay wax ne bis bi moom kuñ ko jox fonk nañ la, ndax Cheikh Abdoul Khadir du ko ndaw. Bis bii kuñ ko jox rek fonk nañ la, rawatina nag koo xam ne moo la moom ba noppi jox la bis. Danga ciy dégg na it waa kër sëñ Abdou Khadir cofuñ waa kër sëñ Mamadou Sali Ndiaye, ndax lii ku cof nit doo ko ko defal, ku nawloonte wut ak nit it doo ko defal lu mel nii. Gis nga nawlante gi mag ñi nawloonte lu ñu war a jàng la. Nun nag barke yi lañ topp ak daraja yi rek ba kenn yëgatul sa moroom, te ñooñaa ñoo pon barke fuuf. Ñooñu moom bu dee barke rek duñ ci suñ moroom, yu ñuy jaay rek ñooñaa ñu koppale woon, waaye teewut gis nga dañ doon dundal ak bokk di dundal wëllëre. Cheikh Abdoul Khadir ni mu ñàkke woon jot lépp na mu meloon, teewut da daan dundal ak bokk di dundal wëllëre moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu anhu. Dundal wëllëre woon nag mu seqoon ak Mamadou Serigne Ndiaye fekk si ko ci dëkkum Njaayeen bi berndeel ko, loolu moo indi lii. Ba noppi it muy mbokkam, muy mbokkam, ndax sëñ Amady Ndiaye mi waajuru Mamadou Serigne Ndiaye ak sëñ Mbacké Mor Anta Sali mi maami Cheikh Abdoul Khadar, seen ñaari waajur yu jigéen ne ñoo bokk lépp. Soxna Anta Sali Kan ak soxna Atta Kan ak Géy Kan, Ahmadou Binta Kan mi dëkkoon nja kër Gammo, ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Binta Kan nag moo doon seen càmmiñ, da doon ku yéeme, ma ngi dëkkoon nja kër Gammo. Soxna Anta Sali Kan nag mooy waajuru sëñ Mbacké Mor Anta Sali mi waajuru Xaadimal Mustafa mi maami Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Soxna Atta Kan it mooy waajuru Amady Ndiaye mi waajuru borom dëkk bi di Mamadou Sali Ndiaye ak Maam Daaru Ndiaye mooy seen waajur. Kon gis nga bokk googu ni ñu ko fonke ak ni ñu ko dundale, loo tax Cheikh Abdoul Khadir xam gi mu ko xamoon te fonk ko, moom dafa fonkoon mbokk. Cheikh Abdoul Khadir kenn mës a toog fi moom suufeel mbokk. Parce que sax na ko mës a toog fi moom di wax naa ndax mbakki di mu ci maaram doo ko, waaye da ko ne fa lay ñibbi de. Cheikh Abdoul Khadir xam ne lu mu bëgg a wax rek ci mbakki di mu dootu ko mën a wax. Laaj ba xam ndax mbakki di mu ci maaram bokk, waaye Cheikh Abdoul Khadir ko nag man fa lay ñibbi. Wax mbakki dimbu googu de nga bëgg a suufeel, man ci ñoom laa bokk. Ndax Cheikh Abdoul Khadir mbakki dimbu la. Soxna Aminte Bousso mi way juram, soxna Kandi Mbakki mi way juram, sëñ Mor Jee mi ko jur doomi Ibrahima Awa Ñang la ca mbakki dimbu, moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Loolu nag damay wax ne gaa yi ab séeréer waru ko woon a xam de, loolu ab séeréer waru ko woon a xam de, keneen a ko waroon di xam. Te nag day mel ni séeréer lu sëñ Tuubaa moom war naa mën a xam lu ne. Loolu moom sëñ Tuubaa dimbalee. Kon bokk googu mag ñi seqoon moo waral lii tey, moo tax njabootug Cheikh Abdoul Khadir ñëw tey ci barab bi, sëriñ Sidi mu baax bi jiite ko, du ko bokk yépp. Gis naa fi ñoo xam ne ñëpp ay bokk lañ, ñu teew ci barab bii tey ngir dundal wëllëre woo nga xam ne mag ñi seqoon nañ ko te doon ko dundal te amuñu woon jot, waaye li ñàkk jot lépp nag fexe woon nañ ba ak bokk dundu, fexe woon nañ ba seenu bokk dundu. Moo taxoon Cheikh Abdoul Khadir ñëw ci barab bii fekk si fi Mamadou Sali Ndiaye, mu defal ko loolu mu ko defal. Mu laaj nag sax bu mars naa del siwaat, mu ne ko saa bu leen soobee rek, saa bu ngeen bëggee ñëw rek ñëw leen, ndax man kat lii ma leen defal seen baay ci moo ma ko jox, muy Cheikh Ahmadou Bamba, moom Mamadou Sali Ndiaye. Kon ku bàyyi woon xel sëñ Touba la, te mag la, te yaa fu sut mbooleem cër yi nit ñi di am ci sëñ Touba, Mamadou Sali Ndiaye am na ko ci Cheikhul Khadim. Cër yi nit ñi am ñëpp, mag ñi kat kenn yaa fusu ci, te lañ am jëfaleen ko may. Bul defee ni mukk mag ñi li am dañ koo jënd de, sëñ Tuubaa da leen koo jaay bañ jënd ko. Amuñ ko ci kana, amuñ ko ci xew, dañoo jënd. Noonu nag kana ya bari ci noonu de. Moo tax la sëñ Malick Basin si waxoon fi ne moo dal ñu bari. Sëñ Malick Basin si nga xam ne borom xikam la woon, da waxoon ne nun de da ngeen waroo jeeg nun, ndax nun dañ naan nu moom ngeen nu na doon ko, yéen da ngeen naan moom ngeen te du ngeen ko, te kon leen du ngeen ko ngeen mer. Loolu xam ne ku ñibbi mën na caa jàng boppam. Nee na nun ñi sëñ Tuubaa defar Da ngeen waroo jeeg nun. Lu ngeen di waroo jeeg nun mooy nun dañ naan nu moom ngeen, ñu ne duñ ko. Yéen nag da ngeen naan moom ngeen te du ngeen ko. Ab tubaab laaj ko yu bon ci kilifa, mu ne ko yent. Ab tubaab moo ko laaj si Malick Basin si lu bon ci kilifa, mu ne ko yent. Loo xam wax ko, luñ la wax nga waxee ko, loo mer xool ko, loo am lekk ko yow dong. Warta baax sax cib dong, waxuma laa nag koo xam ne dañu yaakaar. Loolu nag dalutoon borom barab bii nuy fàttaliku Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Cheikh Abdoul Khadir ku tabe la woon, loolu ñi ko xam ñëpp xam nañ ko ci tabe. Fi ne sëñ Ndiaye Guédé loolu boo gisee Sëñ Abdou Khadir fonkoon ko, daan wax ne sëñ Ndiaye Guédé dafa mel ni ku man ànd ak man dem cib tool, ñax ku mu gis sama dagg ko. Ndax fi ne sëñ Ndiaye Guédé daan toog yàgg mun Sëñ Abdou Khadir diw di ku ko dimbali dana baax. Parce que mag ñooñu ak ñoo baax, mag ñi ak ñu leen di war di waxtaane, ak ñu ñàkk gi ñaan. Bokku ñoo ne ci kërub sëriñ lu ñëw nga kal, loolu ak a bari ci gaa yi. Ñëw ci buntub sëriñ lu ñëw nga kal, gaa yi ba gis sëñ bi nga ne daa tëju. Sëñ Ndiaye Guédé nag daan toog yàgg mun a Sëñ Abdou Khadir diw di ko dimbali dana baax. Su xam ne ko wax nga dëgg de. Boobu poste yooyu la daan ubbil Sëñ Abdou Khadir di ko ko wax, diw ku ko dimbali dana baax. Ak Sëñ Abdou Khadir ni mën a woon a dimbali, mën a joxe wala pi tabe ci léppam daraja. Gis nga Sëñ Abdou Lahad bi muy porte le Sëñ Abdou Khadir di wax aw meloom, daanaa wax na waxi Sëñ Abdou Khadir gannaawam dara niwu ca, mooy amutug naafiq, ni mel la mel. Fi ne Sëñ Abdou Lahad bi mu ñuy porte le Sëñ Abdou Khadir loolu wax ne na waxi Sëñ Abdou dara niwu ca gannaawam. Loolu nag gaa yi ko war a jàll sa bopp de. Waxi Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Lahad nee na gannaaw bi dara niwu fa, mooy ni muy waxe ni lay dunde, ni mu mel lay wax rek. Amul génn ak naafiq, mu wax ko woon mu Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Kon nag fàttaliku gii nu fàttaliku tey ci dëkk bi, lii de xam naa ne mag ñi danañ ca bég lool. Ki woon maam Modou Serigne Ndiaye woon ko ko dana ca bég, ak maam Daanu ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi fekk si woon Cheikh Modou Serigne Ndiaye ci barab bii mu berndeel ko. Loolu moo sabab lii tey, moo tax mbokk yi ñëw. Te gis nga mag ñi lu ñu def rek du hasard, lu ñu def rek dana mas a amee bis boo xam ne loola dana dund. Gis nga ba ko maam Mamadou Serigne di fekk si, bi mu fekk si fi, si di ko fekk si fi, loola nam tumuraanke woon, waaye gis nga léegi ni mu dundee, gis nga mbooloo mi tey, macha Allah. Kon noo ngi ñaan ci daraja yi mag ñu baax ñooñu ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mu baax ma, Yàlla Yàlla taasu ci seen barke ya te guddal sunuy fan lool, te bis bii Yàlla bu mu nekk suñ mujj bis ci daraja yi Cheikh Amadou Bamba. Yàlla na yàgg daje lool, dajel mag ñi nga xam ne ñoom ñoo war a doon suñuy référence, ndax ñoom day seen dund jox nañ ko Yàlla ci jaamu seen boroom ak bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Khadir fi na daa fonkoon Sëñ Tuubaa ba fi mu ne, fi ne ku baax ki la daa wax. Fi ne léegi sax daa di dimbali nit ba mu yàgg mu ne diw de maam daa bëggoon ku baax ki, diw de bàyyam da doon wëllëreew ku baax ki. Fi ne yooyu Sëñ Abdou Khadir ko daan topp. Fi ne nit li maamam seqoon ak Sëñ Tuubaa ak nit li baayam seqoon ak Sëñ Tuubaa, fi ne yooyu ko xam Sëñ Abdou Khadir rek xam ko ci moom, yow da ko fonkoon lool, daa ko dundal. Fi ne ku sa maam ma sa jëflanteeg Cheikh Abdoul Khadir, Sëñ Tuubaa, bu la Cheikh Abdoul Khadir gisee dana jëflanteeg yow jëflante goo xam ne day mel ni sa maama toogaat Sëñ Tuubaa di jëflante ak moom. Yooyu ñi xam Cheikh Abdoul Khadir te xam ko ci wëllëre, jëflante na ko réew mi ñu ci bare bari ñoo xam ne seeni maam jëflante woon na ak Cheikh Ahmadul Khadim, mu jëflanteeg ñoom jëflante bu yéeme. Kenn ku ci nekk li nga moom mu jox la ko moom Cheikh Abdoul Khadir. Moo tax bis yi dañ ciy jàng di fàttaliku dundu seen dund yu sell yooyu. Adduna kat jeex na, te nun kat noo ngi leen di dab ci dundu, te nun day dafa goñ dara de. Kon yooyu ñu seqoon war si na ko di waxtaane waat. Jamono da koo laaj de, nga xam ngeen ne jamono di fi mu ne bari na yëf yëfaan lool de, bari na mbooleem kóllëre yu mag ñi seqoon gaa yi dagg ko, kóllëre yu mag ñi seqoon gaa yi dagg ko lool. Ak bokk fi ne ñi koy dox ak a néew. Te fi ne ñooñu de amuñu woon jot, waaye li ñuy ñàkk ñàkk jot amuñu jot, fexe nañ ba bokk gi dund, te amuñuy téléphone, amuñu dara, waaye dañ daan dox di fekkente. Kenn ku nekk li nga moom ci sa morom daf la koy jox. Mamadou Sely Ndiaye dundal bokk googu ak Cheikh Abdoul Khadir. Mamadou Sely Ndiaye ku sun borom tànn la te defar ko tam baax. Mu doon mag moo xam ne fi ne bokk na ci mag ñi ñu gën a woon di jàngale fi mu ne ci réew mi. Damay wax ne dëkk bii, ku xam dëkk bii da nga xam ne dëkk bu baax la, ndax Mamadou Sely mi fi nekkoon te waajuram sañcan ko, te fu ñu ànd ak ñoom ba ñuy dem ca Saloum jëndi dimbal ba jeexu, ñoom ñoo ma àndoon, ñoom fuñ mas a nekk ñoom ñoo may ànd. Bi ñëwee ci dëkk bii di Mbakke, ñoo bokk aw dëkkiin, bokk nuñ fu ñu ne. Xam ngeen ne Mamadou Sely Ndiaye looloo ko boole woon ak sëñ Maam Mor Jaara, maam borom Saam, ba ñu dund dund sell, dund seq seq. Ndax fi ne Mamadou Sely Ndiaye gis nga ni meloon ci Maam Mor Jaara, ma wax ne fi ne maam borom Saam bu ñu ko doon waxtaanee di wax, def ko am Buxaari yu am muslimam, mooy Mamadou Sely Ndiaye, ngir alaaxa yu mag ñi seqoon te mu rafet lool. Yooyu nag nañ ko gën di fàttaliwaat ndaw yi, di leen fàttali dundiinu mag ñooñu nga xam ne ñun ñoo leen ëpp ay moyen te fexe nañ ba dundal seenu bokk. Te waxtaane gi ñu leen di waxtaane, ndaw yi moom dañ ciy roye, mag ñi xamee ci, mag ñi xamee ci.
Ñun kat ba léegi ni dëbaguñ mag ñi, ñun fi ne da nga cee wax dong la de. Fi ne dëkk yi mag ñi sañcoon ba léegi dëkk yee fi ne. Gaa yi kenn góor gu jub dëkk, gaa yi dëkk yi fi mag ñi ne bàyyoon, dëkk yee fi ne de. Mboolem ni fi mag ñi defan defe nun daal cee wax lañ na rek, cee wax. Fi naay wax rek. Waaye gis nga mag ñi ni ñeme woon jom ak nit ñi rek dund. Boobu sañc dëkk yombut de. Sañc dëkk te ku koo yomb booba de. Léegi sax xaw naa yomb ndax mooy ni bari na, waaye booba sañc dëkk yombut de. Nga sañc ab dëkk boo xam ne yaakaaroo fa dara, da ngay bay di dunde ba nëb teen. Bu dee borom dëkk bi loolu def, ba nëb teen di bay di dunde, ba li leen fekk ci dëkk yëpp fekk leen fi, ñu muñ nekk fa Yàlla. Noonu nag dañoo xaw a yàkkamti yëf yi, noonu fi ne dañoo yàkkamti bien, moo tax gis nga ñun fi ne yu bari dañ koy yàkkamti gaaw koo xëcc mu ñëw. Mag ñi nag gis nga dañoo suuxal seen dund ci lu baax. Gis ngeen Daaru Muxti bi muy laataa naat, Ceerno wuy ji na boroomam, moo ko sañc. Yooyu nag bis yu mel nii nañuy wax mag ñi yooyu ñu séq ak li leen Yàlla boole woon ak seen jikko yu rafet ya, nu man caa roy. Ndax sëñ Cheikh Awa Balla kat nee na woon roy munta ñàkk. Sëñ Cheikh Awa Balla nee na roy munta ñàkk, nit munta ñàkk ku muy roy. Dana waaye nag roy man ñaar laa koy def. Fi de sëñ Cheikh Awa Balla bi muy wax roy, gis nga dane man ñaar laay roy. Seexul Xadiim, borom Daarul Muxti. Munuma leen a séen nag, waaye fay toll dégg sëñ Cheikh Awa Balla baax. Sëñ Cheikh Awa Balla baax, baax na di, ndax baax dong la ñu Yàlla doye. Fi ne baax dong nga fii dara di. Lu fi waay am te amagoo baax, amagoo dara, ak baax rek fii dara. Moo tax baax képp a mat a nawi nit. Ak baax képp a mat a nawi nit. Mag ñi nag fexe nañ ba baax. Ñoom fexe nañ ba baax. Te booba baax yombut. Léegi sax mooy ni baax ja yomb na. Nun nee naa leen lu dal du jàmm, nun fi dañoo fekk mooy ne baax ba noppi baax tënu. Noonu sax baax nañ. Am na ci ñu baax, waaye dañ cee boolee kanaa nag. Ñu fi ne am na ci ñu baax, waaye boole nañ ci yeneen yeneen yu ci bokkut. Am na ñoo xam ne baax na it, waaye ay businessman lañ. Businessman ak bari ci gars yi, businessman. Gars yi bari ci business bi rek. Wax dafa leen sax nga dégg ñu ne diw daa toog muy dox, fekk ci business bi la ne rek. Mag ñi nag ñëwuñu woon ci yooyu, ñoom dañ doon liggéey di jaamu Yàlla, dund seen aw ñaq, sax ci ak jub. Loolu ca la leen Sëñ Tuubaa yaroon, ca lañ dund, ca lañ dellu ci seen boroom. Ko xam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci loolu ko xam mooy jaamu Yàlla ak fonk wëllëre ak ñi mu seqaloon kóllëre ñëpp it mu fonk ko. Moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké doon ko dundal. Dundal googu moo ko doon dundal nag, loola moo waral lii tey. Moo tax njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw ci dëkk bii di dëkkub diine, dëkkub xam-xam, di dëkkub cosaan. Dëkk bii ku ne xam ne dëkk bu baax la, ndax mag mi ko sañcoon jaamu Yàlla tax mu sañcoon ko, ak xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey, loolu ko sañce woon. Bi mu fi jógee, njaboot gi mu fi bàyyi ci loolu la ñu nekk. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci tawfeex jun su borom defal ban fekk bis bi. Njaayeen nag man fi laa bokk, ndax Njaayeen mooy sama lépp. Noo ngi siyaare it Serigne Sidi, ni ma ko waxee rek, di la ñaanal Yàlla dolli sa tawfeex, dolli sa kattan. Li nga bëgg a liggéeyal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké lépp, Yàlla na ko liggéey. Maa ngi siyaare Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moom it sama xarit, sama wëllëre, di sama lépp. Moom dëkkub maamam fa laa gënee àdduna, de sëñ Ibra Fëri Mbacké moom Daaru Mbacké. Sëñ Ibra Fëri Mbacké moom Daaru Mbacké nga xam ne jarbaatub sëñ Ndam Abdourahmane Lo, dëkkam ba mu sañcoon, man fa laa juddoo. Moo tax maa ngi koy siyaare moom Cheikh Abdoul Ahad, muy sama lépp. Maam ya àndoon te wëllëre bi ñu ngi koy dundal, bàyyi na kóllëre ko xel. Di siyaare it njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké gi ma fekk ñëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu yóbbu nu ca màggal ga, te lépp luñ ca def Yàlla ca daje ngërëm Cheikh Abdoul Khadir. Li sëñ Moussa wax nag ci programme bi mën nañ bàyyi xel, mooy kuy dem, sëñ Moussa nee na nga yóbbaale ak bagaan. Sëñ Moussa nee na kuy dem ci bis boobu yóbbaaleel ak bagaan te na yaatu. Sëñ Moussa ko xoromu la, nee na kuy dem ci bis boobu, bisu Sëñ Abdou Khadir boobu, nee na ku cay dem yóbbaaleel ak bagaan, nee na te na yaatu. Ndax nee na kat kenn yor guddi gi te moo ko tibbal di Cheikh Amadou Bamba, te ku fa dem wóor na ma ne Cheikh Abdou Khadir la tibbal moom. Kon nag bis yooyu ku cay dem na nga yóbbaale sag bagaan. Bagaan gi nag mooy xol bi. Ku cay dem na nga teewlu ñaan Cheikh Abdou Khadir loolu amoon, su borom mosal la ca dara. Te moom ku fa dem da nga jël dara Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir ku am kóllëre la te am wëllëre te mën a fay bor lool moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Defe naa ne li faj ci ay aajo ci réew mi, lim dimbali ci ay nit, kenn xamul nu mu toll moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Doon doomi Sëñ Tuubaa ba noppi ak noonu mu meloon ci jaamu Yàlla, fonk wëllëre. Xam ne fi ne waxuma la sax fonk wëllëre gi, waaye fonk waxtu gi rek ak fonk kóllëre gi. Fi Cheikh Abdou Khadir mësi su ko nekk fonkoon wëllëre lool. Te daan ko loolu bàyyi ko xel, loolu war sa ko caa roy. Fi ne màggal gi li ma ci gën a neex mooy di ko roy ci fonk gi wëllëre. Xam ne du dog wëllëre. Noonu nag wëllëre moom fonkatun ko. Léeg-léeg nga wëllërante fekk waaye mu am dara, doo ko gis, day tëju, day dem sax mu naa daa diw daa mos lekk dara de, diw day tëju.
Te ci moom du lu kenn xam moom. Kon nag yàlla na Yàlla defal nu ndimbal. Waxtaan wi sax taxul nu waajal ko, dañoo ñëw rek nu boole nu ci. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Xadim Njaay tasawuf, di sunu mag, di sunu mag ju nu bàyyi xel, di borom xam-xam. Te dëkk bii mooy dëkku maamam, maam Daanu Njaay mooy maamam. Te mook maam Madun Seli Njaay ñoo bokk ndey ak baay, ñaari mag ñooña ñoo fi nekkoon ci dëkk bii ñooy Njaayeen. Si xasa daan wax loolu ak Njaayeen de Madun Seli Daanu, si xasa daan ko wax Madun Seli Daanu, si xasa ko xam Njaayeen la ne Madun Seli Daanu Njaayeen, te loolee Njaayeen it Madun Seli Daanu, donte amoon nañu ay doomi baay nag, ndax Njaayeen daa yaatu, waaye nag Madun Seli Njaay nag ñoo yor yëf yi. Moo tax si xasa tudd leen ñoom ñaar, waaye ñëpp la ca boole nag, ndax mag ñu baax lañ, ñoo muñ seete ñun kay ñoo ne ci yëf yi fa ne kanaa ak yooyu rek, waaye mag ñi moom yal na Yàlla fayal nu leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ursila rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jiitu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba, di siyaar Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te dolli ko wér, di siyaar seen Cheikh Mbacke fi nekk seen Buxaari tey, di ñaan moom tam Yàlla àggale ab liggéeyam bi mu yéene ana ko arkam yëpp, di siyaar seen Sidi fi nekkal tey jii Sëriñ Cheikh moom seen Buxaari, di siyaar mboolem mbokk yëpp. Sëriñ Cheikh bi kon jërëjëf, ñu jox Sëriñ Xaadim Ndiaye mu waxtaan ci dunduk Cheikh Abdoul Qadir Mbacke. Ah, sëñ Cheikh ñoo sant bu baax li nga wax ci Mamadou Sëriñ Ndiaye noonu la, ndax Mamadou Sëriñ Ndiaye diggante bi ak kër Sëriñ Tuubaa dafa yàgg, ndax ba ko maam Jaara bu so di jox mbaxana ma, maam Jaara yaakaar mag ñi ko gis bëriwut, te yaayam dakaan yóbbu ci soxna Jaara Buso, su ko defee njur ni bu jóge bu jubee soxna si yenn ko maam Mamadou Sëli, soo àggee soxna Jaara yenn ko te naan ko mba dóor yi jox ko am mbaxana ne ko bala ngaa fee bàyyi ko da nga mel nii. Kon nag diggante bi yàgg na. Di Sëñ Abdou Khadir moom ak Ndiaye ni nga ko waxee noonu tamit la mos a demee, ndax maam Modou Sëli Ndiaye ak maam Mor Jaara Ndiaye mi bi mu wàcc liggéey, Sëñ Abdou Khadir moo ko yónnee kaala gañ jiitaloon si ab dëndam ne tey moo xam lam doon wëllëranteeg man. Kon Njaayeen ak Mbàkke lu yàgg la. Tey teen bii fi nekkoon tey Sëñ Tuubaa moo si ñaanoon wax ne yiwu àdduna ak àllaaxira yëpp ci biir, mooy teen bi xam ne wax teenu Njóobeen. Kon diggante bi noonu la suñu maam Daanu Njaay tamit bi muy dem ci Sëñ Tuubaa lëwal ak saani la jaay doog a dem, muy li ñuy wax xalil tey. Kon nag jërëjëf suñu Xaadim, ñu jox la kàddu gi nga àggale waxtaan wi, bisimilah.
Ñu ngi nuyu di ziyaare sunu sëriñ Cheikh Abdoul Cheikh Sidil Mokhtar, moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, di ko wax ne ko sëriñ Daanu mi ngi lay nuyu, sëriñ Daanu mi ngi lay dalal, di la wax ne dikk nga ci sa ñoñ, dikk nga fi ñoo xam ne niñ mel ci yow ni weccet mel ci poos. Su la neexee weccet borom moom, su ko neexee jël jaay, su ko neexee may. Penc mii nga dikk tey mooy si penc moo xam ne sa alali bopp fi nekk, penc moo xam ne jataay bii jataay bu ñu yëg la, jataay bu ñu neexlu la, jataay bu sori ci seen xol la, jataay la boo xam ne amul njëg, amul njëg, ndax seen tànk yi ngeen teg fii ci penc mi ngir dundal si seen buumu taalibe, seen ak moomeel, say moomeel, kóllëre ak bokk, lépp a ngi ci biir. Ndax penc mii nga xam ne sëñ Daanu mii tey mooy kilifa penc mi, soo doxee ci ginnaaw bala ngaa mat 1 kilomètre wala 2 kilomètres fekk fi pencam mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo sañcoon dëkk bi tudd Mbàkke. Soo demee Jolof, foo jógee ci dëkkab kii bala ngaa dox ay kilomètres tàbbi ci beneen dëkk, ñuy ñu jaxasoo ca ba dara xewagul, bokkoon di dundal seen diine ak seen ngor. Te booba lii moo jiitu penc mi, moo jiitu 1864, penc mi moo jiitu 1864, ndax fii lañ jóge, fii lañ jóge ànd ak Sëriñ Bousso bi ak Maam Mamar Anta Sali Mbàkke ak bokk yi dëkkoon fii, ñenn ci ñoom ñu bari dem fële ca jihaati Maba Jaxu Ba ja, ñoom ñëpp a demoon xare ji.
Yàlla dimbale leen ñu dellu si, muy maam Ahmadou Ndiaye. Bi mu dellusee fekk ne booba ñii tey doon borom penc mi ay tuut tànk lañ woon ci moom di njaboot. Kon dundal lislaam ak wuy ji wooteeb lislaam yàgg la leen a ñor. Loolu bokk na ci jéego yi nga xam ne mën nañ cee firi ne kon ndeke ànduñ woon rek ànduk dëkk, ànduñ woon rek ànduk bokk, waaye dañoo àndoon ànduk diine. Te dañuy wax ne diine ëpp doole lépp, ndax nit mën ngeen a bokk mbokkuk deret, mu dem ba mu yàgg lool mu génn ci diine, su boobaa dono sax du dox seen diggante yéen ñaar. Waaye ndokk bi nga xamee ne ba dara xewagut ñoo bokkoon nekk fii, ndax lii Cheikh Mouhamadou Bassir di nettali, maam soxna lëy dafa nekk fii di dëbbal. Xam nga kër gu mag kër donga booba bul jàpp ne barke nii mu mel ni la mel, boobu melul nii, yombewul nii. Ay donga fi nekkoon, donga yi dañ daan lekk li ñu daan lekk dugub la daan doon, dañ ko daan dëbb. Te boo demee, boo nekkee, boo amagul jigéen ñu la jàppale, da nga daan ñaare say bokk dañ lay dimbale soo ayee ci sa njël. Ku la mën a bojjal da lay bojjal, ku la mën a dëbbal dëbbal la, rawatina ngay doomi nit ku baax. Loolaa waraloon mu daan def léeg-léeg mu soqal ko, mu yónnee ko dugub mu soqal ko. Su daan dem nag di ànd ak doomam jooju, su demee soxna Jaara di ko tooñ naan ko mbaroodi, comme gaynde rek li naan gaynde, mbaroodi la ko daan wax loolu. Mbaroodi mooy turu gaynde ci tukulóor. Léegi nag benn bés mu dem fa, mu jox ko am curi cara. Curi cara mooy mbaxana. Daa ne ko mbaroodi nag, yàlla na nga dund ba mbaxana mi mel ni karaw gi. Yaakaar naa sëñ Omar mi nekkoon fii daana nettali ne fekke na maamam toog baayam, maamam toog fii ci pénc mi ci njowaan gi, daal di jël mbaxana ma. Baay Mbay moo ko fekke. Waaw, Omar laa wax, sëñ Omar, waaw, sëñ Omar laa waaw. Ah, ak sëñ Bay fekke na ko. Ah, comme baax na, waaw, mën naa nekk ndax bu ko Omar fekke, Mbay fekke kon, ndax Mbayee mag ñoom fekke nañ. Kon maam Madoune daan jël ab seetu taxaw, daan ne ni, daan ne ah, la ma sama sang ba waxoon de, léegi nag am na, mooy karaw gi de nuroo na ak mbaxana mi la ko soxna Jaara waxoon ne ko yàlla na nga dund ba mbaxana mu weex mii ma la jox nuroo ak sa karaw gi. Kon loolu day tegtale ab diggante, ab amlante, te booba murit gi xewagut, yàgg na. Loolu moo jiitu li may wax ma jihaati Maba Jaxu, ndax nit boo koy nettali dara te nettali woo ko sabab si du ko xam. Moo jiitu jihaati Maba Jaxu Ba ji, ndax ginnaaw jihaat ji lañ soog a jóge fii dem, bi ñu dellu si waatee nekkaat fii. Ñoom musuñ weesu fii, musuñ jóge fii. Lan moo leen indi fii? Yaari yëf a ngi ci. Benn bi mooy mbokk goo xam ne dañ koo séq ca Jolof. Bi maam Ahmadou Farimata dëkkee fii, maam Maram Mbàkke dëkkal ko fi. Bokk yi nekk fii yépp daanaka boo ci xoolee, koo ci dàq ñaari maam, ñetti maam, ngeen am fu ngeen daje ci wàllu bokk. Loola ak bokk la tuddoon, ñu daan ko dundal. Kon ñoom doon nañ dundal loola, doon nañ dundal lislaam. Waaye ndax soo xoolee maam Ahmad soxna Buso, soxna Mbàkke, maam soxna Mbàkke ak maam Wulimata Mbàkke, ñii ngay gis daanaka ñu bari mooy seen maam. Ci néeg boobu lañ bokk. Maa soxna Anta Bale Buso mooy seen maam. Kon bokk googu fi nekk ak waa kër Ahmadou Farimata, loolu moo tudd lu ñuy sàmm kóllëre. Maam soxna lay moom yi di woy juru ñoom borom dëkk bi, soxna Ayra lañ ko daan wax, Ayra Ja. Ki mu bokkan ndaak bàyyi, ñenn ñi Penda Ayra lañ ko daan wax, moo jur maam Bata si bor mi nekkoon fee yoroon jur soxna ma Ami Bata. Penda Ayre, soo demee mbëlëxe, ki jur sëñ Alaaji Daawuda Ja moo jur Penda Ayre moomu.
Ab sa xuma jur ko. Umu Kalsoom ñang ma ko jur, loolaa tax ñu bokk ak ab néeg Sëriñ Fallu. Kon léeg-léeg nit danay wax, mais wax day tege ci lu leer, lu xam-xam bu leer nañ. Léegi nag li tax lu bari réer, li tax lu bari réer, réerut de. Bi Sëñ Tuubaa xewee dañoo jaay bokk ga jënde ko taalibe. Bi Sëñ Tuubaa xewee dañoo jaay bokk gépp jënde ko taalibe. Waaye loolaa tax soxlaatuñ fi ne di lim wala di wane ne sëriñ bi dañoo bokk nangam. Waaye nag sëriñ bi moom jàppoon na ko. Boo gisee Sëriñ Abdou Khadir fonkoon leen, bokk googoo taxoon. Ndax fii rek ngay dikk dégg Madun Sëli Njaay ak sëriñ Mor Anta Sëli Mbàkke, loolu am na lu leen liyee. Waaye sëñ Soy bu lim na ci, waaye daf cee fàtte ku ñuy wax Faati Anta Sëli Kan, Faati Sëli Kan, ñu bari xamuñ ko. Te fii ay sëtam a ngi fi. Maam Serigne Gueye ma nekkoon boobi, nga xam ne baayam Sëñ Tuubaa la ko tuddee, dund na lu jege 100 at daanaka, xëy na yàdda ba lañ gën a xam. Baayam dafa dikk ci Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa tàmbulee xew, jógee Tuubaa ba dem géej, ba tàmbulee dem géej ñëw Jolof, mu fekk ko booba ñoom tuxoogu ñu ngi Jolof. Mu daal di ñëw, bi mu agsee di jooy, mu daal ne ko Ahmadu, lu waral jooy yi? Daal di koy sant mu noppi. Mu ne ko li ko sabab day mooy dama am góomu xol boo xam ne yow képp yaa ko mën a saafara. Mu ne ko ana lu mu doon? Mu ne ko def naa Yaasin la soxna su ñang la sant moom itam. Daan ne ko am na 11 doom, lépp suul naa ko, naruma am takk ndeer ci kaw suuf. Mu ne ko demal fee nga sëlmu ba noppi te ñëw. Mu dem, bi mu sëlmoo ba noppi ñëw, mu ne ko wutal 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 pot nga def ci ndox, ñëw ma ñaanal la. Mu def ci ndox, benn doom bu góor la am, Sëñ Tuubaa la ko tuddee, moo tuddoon Baye Sëriñ lañ ko daan wax, Baye Sëriñ Gueye moo nekkoon boobi. Fi ne bari nañu ko xamul, dund na daanaka 100 at, yàggut a faatu. Kooku la ci am, kooku mooy firndeel ne kooku sëtëb Faati Anta Sali la, sëtam la. Kon loolu moo doon ak bokk. Bokk nag da ngay mën a lim ne maag diw ñoo bokk nangam, waaye li ko gën a neex mooy Sëñ Tuubaa sama sëriñ, moo daq lépp. Yaakaar naa dégg ngeen maam Amadou Ndiaye mi nekkoon fii ma wax léegi, booba ñu ngi fee Mbàkke, mu wax maam Madou Sali mi ne ko sëñ Mor dafaa ñëw, maam Mor Jaar dafaa ñëw ba génn, waaw. Mu ne ko kaay, mu dikk, mu ne ko kii ma gis ngay àndal, bu mu wàcc soxnaam nga jël ko, bu mu toog ci lalam nga di ca toog. La ko wax. Kon amoon nañ phrase, amoon nañ gis-gis boo xam ne seen xol ni seen doom ji Yàlla dana ko mës a dimbale ba mu doon koo xam ne liñ bëgg dina leen ko may, muy Sëñ Tuubaa. Bu leen fàtte ne li tax ñoom ñu doon ko def, fii la Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëwoon. Bi mu fi ñëw fii la fekk mag ñi. Lan la Cheikh Omar Foutiyou Tall waxoon Sëñ Mamar Anta Sali Mbàkke? Yaa ma tax a jóg. Daan ne ko suñ borom nee na yow mi yaa jur koo xam ne bu dikkee mooy xett li jaam ñi, su dikkee mooy ramm xërnu bi. Cheikh Omar Foutiyou Tall moo njëkk a wax ne Sëñ Tuubaa day rek day xettale. Fii la ko déclaré ci Mbàkke. Léeg-léeg ñuy nekk li yenn histoire, ñeneen jàpp ne Mbàkke gii la. Loolu déedéet, du Mbàkke gii. Mbàkke gii 1912 sëñ Mor Jaara moo ko fi toxal si. Da ngeen fàttali sëñ Majee Mamor Asta Jatara, ndax sëñ Majee moomu woy juram Amadou miyee ko jur, moomu àndaloon ak sëñ Mor Asta ak Maam Daawuda Lëy, ñu dem Jolof siyaare sëriñ bi ba no bañ wàññi ko lañ seen ay mbayeef. Mbayeef mooy fuñ dagg. Dégg na ngeen sëñ Moussa Lay di ko nettali lu bari lëy. Nee na ñu ne waaw, lu xew, lu xew fii, lu xew ci dëkk bañ jub ba ñu weesu station bi, nee na ñu seen am ko xool daan ne ah, sëñ Mamar mooy Mamor Asta Jatara, daan ne ko Mor de lee nuru na sa pujum néeg ba. Mu daan ne kon de sëñ Mor moo ñëw inda, moo ñëw tox si wàllem. Noonu la mag ñi baaxee woon. Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne nag borom jotaay bii moom daa xamoon loolu, xam ni ñuy jàppee doomu aadama.
Doon koo xam ne daa jóg ngir boole. Dikk na fii toog ci këram ci Mbàkke, ñuy waxtaan naan Amadou dey diw ak diw ak diw la jur, fàtte ci kenn. Moo jur Ndumbe Jaay. Waaw, moo jur Ndumbe ak Ndumbe. Mas naa waxit ne xanaa ñoom de ay téeméeri at rek la ñu am. Nga xam ne kon lu ko ump daanaka bariwul. Yitte ji mu amoon ci sunu borom tax mooy ngir jëm Yàlla rek. Yitte ji ko Yàlla mayoon, néewaa na koo koy natt fekk ko ci moom. Jàpp nit dimbale ko ngir jëmmi Yàlla, te dimbal gi nga koy dimbale soxla woo influencer xelam wala xolam pour mu jébbalu ci yow wala mu doon sab taalibe, kenn fekku ko ci. Dimbale nit rek ngir jëmmi Yàlla ak defal nit ngir jëmmi Yàlla, loola kenn fekku ko ci. Loolu nag mu xam, nga xam ne xam-xam la bu mu xam bokk ci bokk gi, daal di séddee boppam it waa Mbàkke, dikk fii am fi kër. Kër gi neex ko lool. Yaakaar naa ne bëri na xew-xew yuñ ko wax si fii lañ ko fekk si. Bokk na ci yooyu su ma fàttewut demuk sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Madina. Yaakaar naa ne Mbàkke gi la ko fekk. Bu masaan dugg Mbàkke, jaar ci kër sëñ Mor Assu, sëñ Moodu Assu, su tab jaaba jaaru fa, bu agsee yónnee fa ca moom. Mboolem kilifa gum war a yónnee ci moom, dana la yónnee ci yow. Dem leen woy diw, dem leen waxi diw, dem leen waxi diw, ba ñépp dikk fi daje ci biir këram googi. Moo tax boo xoolee ni mu boolewaatee Mbàkke bi mu dikkee, mag ñi dañoo wétli ko woon sëñ Abdul Xaadir, façon wétli ko boo xam ne nëmmatuñu woon dara. Ndax yaakaar naa ne kuñ ne la sëñ Abdul Xaadir mooy sab sëriñ, yaakaar naa moom ci boppam sax daana wax ni fii de kuñ fi féetale sankuñu moom ci boppam. Kon kuñ wax ne sëñ Abdul Xaadir mooy sab sëriñ, am nga sëriñ, am nga sëriñ boo xam ne ci wet yépp boo ko natt da ngay fekk mu nekk nit ku mat sëkk wet yépp. Ab juddoom dafa mat, ndax li ma doon junj di ko laltaay lépp, mboolem ku ma fi tudd mbokkam la. Mu jóg nag ràññiku ci biir bokk googu. Tey nag bokk foo xam ne bokk gu métti la, ndax bokk yoo xam ne ñëpp ñu ci bari bokk ay kilifa lañ, ay sëriñ lañ. Xam nga ne ko ne foo bokk nga ne Gede, ay sëriñ lañ. Bu fekkoon ne te nun la amoon fierté ci bokk fi mu bokk. Bi Yàlla attee mu gane jamono fii ci kër maam sëñ Ndaam, fii ci Daaru Alimul Xabir, nga xam ne sëñ Tuubaa da ko féetale woon sëñ Ndaam muy jàngale alxuraan. Sëñ Tuubaa wax daal ne gan gi dikk, gan gi ñëw, sunu borom wax na ne, kon loolu génne na ci nit, génne na ci moom it. Waxut, sëñ bi waxut ne defal naa ko, déedéet, daf ne sunu borom nee na. Nga xam ne sëñ Koso mi ma dégg mu di ko nettali, sëñ Koso maam Cerno, man moom laa njëkk a dégg mu nettali ko verbalement. Mu ne maam Cerno, sëñ bi da ko wax ne ko demal joxe ko tur, ba mu génn ba dem, mu dabluwaat ko wolu ko. Mu dikk, ba mu dikkee mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, sëñ bi loolu ko daan wax, du ñàkk teggin, jàngale rek la. Mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tànki Seydina Jibril yaa ngi nii. Noonu la ko sëñ Koso nee na, nii la ko waxee, ne ko tànki Seydina Jibril yaa ngi nii. Nee na ba ba ngay dem, ba ba ngay dellu si, ku la fi teg bët, sunu borom toppatu ko dara, jéggal na ko. Kooku ko koy laaj, laaj ko Yàlla. Koo xam ne sag gane jamono, daraja jooju sunu borom participé na ko ci sa naissance. Moo tax ci bi may def muxaddima boobu, ma ne moom dafa amoon juddu goo xam ne juddug mbégte, ndax juddug mbégte weesuwul yow ki lay tudd si, Yàlla defal na ko daraja yi ku ko fi teg bët, demam ak dellu seem, sunu borom jéggal na ko, toppatu ko dara. Moom itam bi mu agsee mu ne sëñ Tuubaa de lim ma wax ci gane ak jamono Cheikh Abdul Xaadir gii, mosuma ko wax ci genn gane jamono. Daal di ñëw, bi mu ñëwee ba bés ba jot, loolu ñuy defal kenn ku juddu ngir sunna, muy rendi xar, Mu dal di wëlbatiku wutaat meneen xar, dal di rendiwaat, jëlaat meneen xar rendiwaat. Nee na sëriñ Ndaam ci boppam moo ñëw ci moom, daan ne ko: "Ah, daa mel ni de li ngay def léegi tey kenn dootu ko mën a jariñoo." Da ngeen di fàttaliku ne nag boobu mbooloo yi bëriwuñ noonu. Mu ne ko waaw, mu mel ni xaal dafa dugg maam Cerno moom. Te it moo sañ, moo sañ, ndax du lu ñuy xiyaas nag ci am xel. Dafa am yoo xam ne mëneesu ko xiyaas, loolu jagle suñu borom. Walaw yaxtasu bi rahmati man yasha wallahu sul fadlil azim. Daanaka soo ko nattoon rek, lépp luñ la wax ci nit te soo ko raasee muy dëgg rek, nangul ngir jëm Yàlla. Luñ la wax ci doomu aadama, mën nga caa xool leneen, waaye Sëñ Abdu Xaadir daf ne féng, daana bëtiwul. Lu ne ci àdduna, njaqare gune ak tiis gune ci àdduna, dindi na ko nit fii ci Mbàkke. Waxuma la Tuubaa, waxuma la Gede, waaye fii ci Mbàkke rek laa wax. Lu ne fekk na ko ci këram gi, ndax diggante Njaayeen gii, Mbàkke Bawol gii, Saam Càlle gii, Mirin gii, Bobarile gii, ñi ko fi xamoon te xam ne saa bu ñu yëgee ne Sëñ Abdu Xaadir a ngi fi, jàpp nañ ne moom ku fakkastalu sax da ngaa war a dem Sëñ Abdu Xaadir. Waaye balak maaram foo masaan ñëw fekk ko fa, boo agsee, boo nuyoo, ni mu lay tag-tagalee, yitte ji muy jox nit, kooku amatul ci àdduna. Personnalité Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, jëmmam bi ko Yàlla defaloon, saa boo agsee bu ne la in nit xool ak mbooloom buñ toogee ni muy sànni bët, sànni bët, déplacement Sëriñ Abdul Xaadir dootul am ci àdduna. Man maa ngi fàttaliku benn bés boo xam Baay Omar mii moo ma woo kër Sëriñ Abdul Xaadir, ma dem fa fekk ko fa. Booba nekk mi ngi nekk xalifa. Muy génne ci, ma am sansul nag, xam naa li ma ko fekkoon moo tax muy génne ci biir di ñëw ci mbaar mi. Yàlla dogal ma taxaw ci kanam avant ñi ànd ak moom di agsi, daanaka ba ma koy bëgg xaw tuut sax su ma ki woon danaa fakkastalu ci tànkam. La ma téye woon ba ma di ko xool, xaw ma ko. Bëgg rek, bëgg rek. Mu doon doomi Sëñ Tuubaa, toog fi ba doon xalifa, jàng ci juddu bu rëy boobu, ci bokk gu yaatu googu, gu rëy googu, mu jàng ba am xam-xam, ak martabatu, martaba boo xam ne bi martaba taalif al kutub, nekk mu alif. Waaye nag moom lim def, lan la def? Mooy dafa ne naa dimbale jaam ñi seen diggante ak seen borom. Téere boobu mu defar, dafa cee, loolu examen la, loolu doctorat la. Livre boobu mu bind doctorat la, thèse la. Parce que nit jaan sax bu matee ci ab gox, faaw mu dem ca lëm ma fa gën a rëy ca gox ba, wala guy ga fa gën a gudd, ñu ne kenn daaw ko laal, mu natt ca boppam, wala déeg ba fa nekk, faaw mu dem ca. Rab bu mu fa fekk xeex ak moom bañ ba xam ne moom moo yilif gox bi. Loolu sax Yàlla def na ko. Loolu tabiya la, Yàllaa ko bindee. Mu mat ci xam-xam, jàng. Yaakaar naa ne ku dem Ndaam, dem Gede, dem Njaaréem, jeexal nga daara yi. Kon bi mu demee ba lëmbee ci daara yooyu, nekk nag ku yal xam-xam lu rëy, dellu si waat Tuubaa Mbàkke. Te diirub way juróom nekk fi ak diirub gisut way juróom, kenn mënta mus sa teg bët wala nga dégg sa nopp gis foo warta gis Sëñ Abdou Xaadir wala nga dégg ko fa, musul am. Loolu rek wane na ne ku wegu la woon, ku sàmm la woon. Te xam nga loolu lan moo tax mu di ko def? Muy bëgg Sëñ Tuubaa. Maanaam ni mu nekkee woon jullit, dëgg-dëgg jullit ci melow rafet woowu, noonu la nekkee woon murit saadix bu wóor, bu wóor. Bëgg Sëñ Tuubaa kenn fekk ko ci. Mboolem loo gis mu doon ko def, bul jàpp ne jublu na ci dara wala lenn lu ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, amul leneen. Jàng am xam-xam, taalif téere. Kon def na thèse, waaye ci lan la ko def? Mooy xeet li jullit ñi, nan la ñuy ñaane Yàlla, nan la ñuy fexe ba jege suñu borom. Damay jël téere bi di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, ma ne ah, ako rafet, parce que cat téere ba moo ma ci gën a daaneel. Muy wane ne man ci ahlu sunna laa bokk. Nit ku ne maanaam dafay jàngale ne na nga bokk ci ahlu sunna wal jamaa.
Alu bayti rasul nga fonk leen, na nga fonk julli, na nga fonk jaamu Yàlla, te na nga tënku ci sunna, te bul topp xiila wal xaal. Nii la ko waxee, wax ju bëri mbedd mi, nee nañoo gaa yi nee nañ, nee nañoo gaa yi nee nañ rek. Sëñ Abdou Xaadir nee na bu leen ci tënku. Walbati ko indi ca nan la nit di def ba ñaanal jullit ñépp am seen ngërëm, nan la nit di def ba ñaanal sa waajur wu góor ak wu jigéen ba ca àq jañ ëpplante ñoom ñaar, nga xam ne àqi ndey ja dafa ëpple baay ba ca àq ja. Walbatiku it ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko déggloo, moo ko déggloo loolu, moo ko wax. Sëñ Abdou Xaadir nee na yonent bi moo ko déggloo loolu saxaaba ba doon laaj yonent bi naan ko kan moo gën a yey ci ndey ak sa baay? Maan ko ummuka summa ummuka summa abaaka. Mu indil ñu ko nag ci méthode boo xam ne danga ci mën a jariñu yow ca déggin woowa. Loola taxoon mu jëloon aw meloom, lépp lum jàng ñu ne nii la yonent Yàlla Muhammad mel, wala lu mu dégg ci Alxuraan Yàlla wax ci ne nii la muminuuna ya di mel, wala muslimuuna wala muhsinuuna, Sëñ Abdou Xaadir mel na noonu. Loolaa taxoon gis ko ci bët ak jaxasoog moom ak di ko déglu muy wax, doo xam ñaar yooyu lu ci gën a neex. Mooy koo xam ne dund na ba dem, kenn sappiwul jamono, sappiwul ci bët, sappiwul ci nopp. Ba nëga ni Sëñ Abdou Xaadir dafa neex. Ba nëga ni. Looloo tax dafa am benn mbokk, damaa dajeek moom Dakar ci benn centre, ñu nuyante. Booba dañ daan daje ci kër Sëriñ Abo. Moo tax ñu belli waxtaan maak moom. Ñu dem ba ci biir, mu ne ma, ñu dugg ci Sëriñ Abdou Xaadir, mu ne ma: "Man dey damaa tukki bitim réew, am sama benn xarit bu ma gis ne ma yow sénégalais nga." Ma ne ko waaw, moom naar la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Fan nga dëkk ci Touba, ci Sénégal?" Ma ne ko man maa ngi dëkk Dakar. Xëy na la mu bëggoon a xam ci moom mooy ndax dana dem Touba wala déet. Mais bañ demee ba ci mu xam ko, mu ne ko: "Xam nga Sëñ Abdou Xaadir?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko man daal mas na maa julli ci moom ci ginnaawam génn julli goo xam ne ba tey julli gi dafa saf ci sama xol. Mu ne julli googu ni mel ci sama xol ba nëga ni daf koy sentir moom, jeexitalu julli googu. Da ngay xool loolu. Julli gu mujj gii mu julli, yaakaar naa gi ma mujj a fekke man, dañoo jóge boobu maa ngi kër Baay Sëñ Jatara, yor suñu sajaada, man sëñ Modou Jatara ak sëñ Modou Seexuna Jatara. Mbooloo maa ngi bare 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 bari ba yéeme bi sëñ bi ne tëll génn. Àgg na ci nit ñi mënuñoo yuuxu, mënuñoo sar xolle, kenn xamul lan lañ doon wax. Yaakaar naa ñu ko fekkee, ku ko fekkee su image bi génnaatoon nga xool ko tey, nit ñi dañu doo xam dañoo kontaan, doo xam dañoo, doo xam lan la. Muy xalifa buy jógee këram di julli si, te jaamu Yàlla ak julli ko gënal ko lépp àdduna. Moom la sëñ Saliou waxoon, sëñ Moutala wax ko, mooy soo bëggee gis ab jullit dëgg, muy sëñ Abdou Khadir. Sëñ Moutala la mu waxoon daan ne kii de mooy ab jullit bu set wecc, ku gëm Yàlla, koo xam ne ba ko Yàlla sàkkee mu ñëw ci kaw suuf ba sun jonni tey, ba ni mu fi bàyyi ko, léppam ak jaamu Yàlla la ko def, ay subaam ak ngoonam. Kooku nag yaakaar naa ne kum nun dey sëñ Sidi boonu woon ne ñu ñëw leen defee leen fële jotaay ba, dañuy kontaan. Yàlla seere na ne boo ne woon jotaay bii de daj jagleel nañ ko Njaayeen, waaye ñëw leen Tuubaa defee si ko. Billaahi, barke sëñ Abdou Khadir, dañuy kontaan. Waaye nañ yëkkati nag organisation, liñ tuddee autorité d'organisation di màggal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Nañ ñëw fii nag ba ci penc mi, wax dëgg loolu de sori na ci suñu xol. Loolu de sori na ci suñu xol lool. Moo tax bi nga ko tuddee ak léegi, te fekk na ma Dakar, ñëw na Dakar ma siyaare ko. Ñoom niñ ci bëggee nun, ñoom it noonu lañ nu ko yéene.
Waaw, noonu la nu koy. Loolu nag moo ci gën a neex, ndax nit defal la neex na, waaye defal goo xam ne defalu mënta ñàkk ndax dafay sës, waaye defal goo xam ne daa dem ba xam ne lii kat lu jaadu la, nañ ko fa def, googoo neex. Kon mën naa ne kaddu gii ma yëkkati, moom mii moo ma ci gënoon a yey. Sëñ Mamor Mbàkke moomu toog sa kanam noonu, moom it lu ñu doon ci dëkk bi la fi dëkk, këram a ngi nii. Moom sëñ Abdou Khadir du fakk jëf, du fàtte dara, ku mënoon a xettale la. Yaakaar naa ne Cheikh mii de fekke na jataay ak baayam Baay Isma Ndiaye, jataay boo xam ne nit dikk na Touba ci jataayu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, indi fa njàqare loo xam ne du luñ mën a nettali. Ba mu ko waxee ba noppi, jàngulu fa xasida, bañ jàng ko ba noppi, wax na fa loo xam ne ku fekke woon jataay boobee jële nga fa mbég moo xam ne mënootu koo jëleti fenn ci àdduna. Ànd nañ beneen bésit bañ ko doon bayal tool njaayeen, kon dañ daan bay toolu àllarba, toolu àllarba. Bañ ko yóbboo, bàyyi sama ne ko lii de mooy tool àllarba bi. Mu ne mu ne waaw. Mu daal di jël xaalis bi, kenn mënu koo joxub tool te laaju la ndax dindi nañ ak suñu borom ci muy asaka ji. Sëñ bi xaalis dafa neex, maanaam te nit it mën ngaa topp sa daraja ba fàtte fàttelu fannaaral, te su boobaa tamit kenn du la critiquer, kenn du critiquer kenn, rawatina doomi sëñ Tuubaa moom nu ko neex def. Waaye noonu ñu mel nag, noonu lañ gën a jube. Soo gisee nit ñi mel ci ñoom niñ mel ci ñoom, mooy ñoo mel ci nit ñi nu kenn melul ci ñoom lañ gis. Lu baax a ngi fi woon, lu baax a ngi fi woon, waaye lu gën bu dikkee nga sànni lu baax fële. Sëñ Tuubaa daa gën. Mag ñi kat daanañ mokkal alxuraan, daanañ sampi daara, daanañ ami pénc, waaye bi sëñ Tuubaa xewee lañ xewandoo moom. Ba jën Xadi Njaay damaa ñëw ci moom nuyu ko, mu ne ma xam nga lu tax ko bokk ci seen njaayeen gi su liggéeyee te kii ñaw mu nangu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma sëñ ma sama madun daa jógee njaayeen dem ci sëñ bi di ko siyaare njaareem. Ba mu demee nee na wutoon ndimo. Xam naa daal nan ma ko waxee mooy nee na sëñ bi dafa ne ko marun, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xaraasil ma ci. Ma ne ko xaraasi, mu ne ma xam nga xaraasi? Ma ne ko mu ne mooy ñaw. Wallahi laasim moo ma ko wax. Mooy rek li ñu doon wax ci Cheikh Abdoul Khadir ci ay meloom ak jëflante gum daan jëflante ak nit ñëpp. Waaye dañ ne booy joxe misaal, da ngay joxe misaal ci li la jege rek, da ngay joxe misaal ci li la jege. Yaakaar naa ne wax naa fii ne tooli àllarba yiñ ko doon bayal di ko ko jox, léegi la ma ci seex di fàttali benn, manit ma fàttaliku ci beneen boo xam ne moom it sama baay ma ko nettali. Baay Isma daa yóbbu ci moom toolub àllarba. Léegi toolu àllarba mooy luñ bay dajale xaalis ba dem di ko jox sëriñ bi. Yàlla dogal at moomu nag mu néew ba nga xam ne ñi ci daan ànd dañ ne ñoom de duñ ci ànd, ndax daal xaalis bi daal tuuti na tuuti goo xam ne daal rus nañ ànd ak ñoom dem sëñ Abdou Khadre di ko jox. Te Baay Isma mënta ñàkk a yóbbu addiye ji, moom it mu jël addiye ji dem Touba. Bi mu àggee nuyu sëñ bi, sëñ bi daan ne ko ana ña nga doon àndat, ci li may wax ci sëñ Abdou Khadir, daan ne ko ana ña nga doon àndat, ndax xam na ne bu daan indi addiye ji dañ daan bari. Mu daan ne ko ñoom de Mbàkke ña nga fa, waaye tuuti gum tuuti moo tax ñu far toog bañ a ñëw. Nee na sëñ Abdou Khadir téye ko, daan ne ko déedéet, ndax yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko. Bi muy santaane daayira bee ca Dakar, daa wax ne na ngeen ko def, te ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi, képp ku ci am yitte Xaalis bi ngeen di dajale ci daayira bi, na ngeen ko ca def. Loolu xam nga ab sëriñ loolu doo xam da nga naan kon moom lan la doon wax nañ wut daayira. Kon moom système mu daayira du dajale ab xaalis, waaye innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, moom mafhum boobu la ci am. Kon ak wa taawanu alal birri wa taqwa, moom jàpp na ne kon dimbalante la. Ak yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu la'allakum wattaqullaaha la'allakum tuflihun. Yéen jullit ñi na ngeen doon benn. Ak watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr. Dafa mel ni moom yooyu la déggoon ba tax mu xam ne kon dajeeg jullit ñi kon ndimbal la, ndax ku am yitte keneen ka ci des dana ko dégg. Mu ne ndax day tax su ngeen dayee dajee ku ci am yitte ñeneen ñi dañ koy xam, su boobaa na ci ñëpp jàpp. Waaye ñun waa Njaayeen dañoo mënta fay Sëñ Abdou Khadre. Yaakaar naa lu waay gàtt gàtt dégg dégg ngeen Touba gii sëñ Touba ko sanc muy suufus boppam. Soo dikkee ba fii sëñ Baara Xuréja dëkk, nuñ ko tuddee saam ak sëñ Baara, ñii dëkk fii seen wayjur seeni maam dañ fa amoon suuf te booba yàgg na. Ñenn ñi sax dañ ne jàmm njaay lañ ko tuddee woon, ñenn ñi naan ba xare jàmm njaay ba tase lañ ko sañcoon. Mbaa xam ngeen ni diggante kàdd balloo ji ak fii nuy wax kayal booy jub côté Ndemeen, diggante boobu dafa amoon accord boo xam ne avant dara di xew dawal raw lañ ko tuddee woon ca jamonoy caddo, mooy ku fi dul gu raw nga. Boobu ku bëgg a baax te bëgg a daw say bokk lañ nekk doo ca bokk, da ngay tuxu gàddaay. Loola moo waraloon maam Ibrahima Ndiaye, ñoo gën ko xam Biram Yamb, tuxoo Jolof ñëw sanc fii, moo fa njëkk a jóge ñëw sanc fii. Kooke nag la ñuy wax ne moo dëkkoon foofu fii tey Njaayeen nekk ci booru cinéma monde bi, dëkkoon na foofu. Li tax nag ma ne Sëñ Abdou Khadre dañ ko munta fay, bi Tuubaa xewee di màgg di màgg di màgg ba àgg foofu, yaakaar naa ne am na fi ci suuf soosu loo foo xam ne tey ci côté Njaxate bi fi suñ maam yooyu nekkee ñoo ko daan bay, dañoo ko goroon. Léegi nag bi Touba ñëwee ñoom dañoo jël seen lépp jox sëñ Touba. Waaye ba sëñ Abdou Lahad di dagg foofu, fàttaliku ngeen ko, ba sëñ Abdou Lahad di dagg foofu 60 pàkk la dagg, daan ni lii waa Njaay na ko moom. Wallahi ñëpp ko xam. Ba ci sun maam jooju nga xam ne moo nekkoon chef de village bi di laaj sama bokki Tayba Tayba yooyu ne nañ joxe njëgu pige, lan la sëñ Abdou Khadir wax? Déedéet, duñ ko joxe seen suufu maam. Barke Sëriñ Tuubaa, 60 pàkk kenn daggu ca, daan ne déedéet duñ ci joxe dara seen suufu maam. Kon ñun mënuñ ko fay, ndax nag àdduna dañ naan ko la nekkal nekkal ko. Fii bari na koo fi boo fi taxoon tey nga ne jiili, ñu bari nañ jóg taxaw. Bari na ko fi tuddee tey doom Sëñ Abdou Khadir sax jébbuloo ci moom. Liñ tuddee maa bayna talibi maa bayna muhibbin wa muridin moo fi nekk, mooy ku doon muritab Sëñ Abdou Khadir mbaa soppeeb Sëñ Abdou Khadir penc mi, wala nga ne sax dëkk bi ñu ci bari bokk dëkk bi fa. Su ma ne dëkk bi nag mooy bokk yi ñi fi waxuma ñi nga xam dañoo jógee ca gent ba la sëñ laa doon nett li ñëw ci tuxu si, waaye ñi fi dëkk moom tey cosaanu dëkk bi ñi suñ bokk ci si yii ñi dëkk ak fii, foo fi dugg kër goo fi dugg boo wooyee boobu te am jiil dana la fa fekk. Si Baye Cheikh Thiam daf maa nett li bu daw yaram bi ñu liggéey kër Sëñ Abdou Khadir gii ci Mbàkke, ñoom waa kër sëñ Baara Xuréja lañ. Sëñ Cheikh Baara Xuréja mooy Cheikh Baara, yaakaar naa moom lañ ko tuddee. Baye Cheikh Thiam ne ma damaa ñëw kër sëñ Abdou Khadir di wax si sëñ Cheikh Baara sa sëriñam ne ko damaa am ak tudd. Sëñ Abdou Khadir sëriñam ne ko kaay ñu dem nga wax ko sëñ bi mu ñaanal ndax mu ñaanal. Baye Cheikh nee na mu ànd ak sëriñam ñëw ci sëñ Abdou Khadir nuyu ko. Bi mu agsee nuyu ko mu ne ko kii de daa bokk ci samay taalibe. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, waaye dafa wax ne soxnaam dafa am gone. Mu ne ko kañ la? Mu wax ko bés bi. Mu daan ne ko moom de daa bokk ci ñi nga xam ne soriwuñ fii ci waaj, dafa bokk ci ñi nga xam ne soriwuñ fii. Daan ne ko fii de dafay def ne ñu ne ñu fu ñu dëkk rek noonu lañ ko xam nga caamee na fi nekk, njóobeen, njaxeen ñoo fi nekk. Léegi nag bi mu ko waxee ndekk sëñ bi bàyyi na xel li muy wax. Bés bi jotee, bés bu tudd bi, Baye Cheikh nee na dafa toog këram, toog tuuti rek ab marché oto di jooy ci buntu kër gi. Ñu ne ko kaay wuyu. Nee na ma génn xool gis muy marché, ma xool gis Sëñ Abdou Khadir ci biir. Moom xam nga moom day dee, moom dootul ci bokkatee.
Xoolal Sëñ Abdou Khadir ni mu toll. Baye Cheikh mus sa xam ne Sëñ Abdou Khadir dana ko jaral jógee këram ñëw. Foo ko woon, ndax moom sëriñam la ko doon wax. Waaye tamit Sëñ Abdou Khadir defal surprise ab sëriñam ba noppi jàppale ko ci taalibeem. Xoolal lu rafet loolu. Mooy kii taalibe, waaye sa taalibe, taalibe sa taalibe la. Sëñ Tuubaa moom fu mu dem dañu naan ganaar ak borom ginaar, moom borom ginaar, ah, moom lépp. Kon su jógee ñëw tuddal si Baye Cheikh Thiam, te Baye Cheikh Thiam di taalibe Sëñ Cheikh Bara, xoolal lu rafet loolu. Noonu la Sëñ Abdou Khadir meloon. Yaakaar naa ne Baye Jibril Guédé waa këram a ngi fii, maa ngi koy nettali. Baye Jibril Guédé dafa laaloo, ba mu laaloo ñu indi ko ci Sëñ Abdou Khadir. Loolu moom ci wàllu xettali gi mu def ba nit ñi taxoon ku dëkk Mbàkke jàpp nga ne moom soo fakka solo sax na nga dem Sëñ Abdou Khadir. Maam Mbàkke moom ma ko nettali, doom bi ñu ko sëfee ci saret yóbbu ko, bi ñu ko xoolee daanaka yaram waa ngi suubu. Mu daan nekk li kañ la ko dal, ñu wax ko ko bismillah, daal di jàpp ci loxo bi nii, téye ci loxo bi, xool ko, téye ci loxo bi, daal di bàyyi. Baye Jibril daal di soli. Bi Baye Jibril demee mirin boobu mi ngi ni mirin toxoo seegul. Léegi li tàmbulee fii Sëñ Abdou Khadir jàppoon, yaram bi lépp lépp tane. Waaye nag léegi lii mu jàppoon mu fare nii ci guddi gi yëpp, mu ne nag ca la yëfi wàcc ne du nelaw. Ñu indiwaat ko. Bi mu ñëwee daan ne wax nga dëgg de. Biñ ko waxee ne ko ah moom de moom loxo bi de moo fanaan ne métti. Mu daan wax nga dëgg de, daan ne nikk fi mu téye woon, daal di wàcc, daan ne ko bàyyi. Xool yii fii def na fi lu ne. Kon bo yaakaar naa ne waaw waxtu wi ñuy mën a kii, waaye boo toppantee di nett li Sëñ Abdou Khadir bu dee tudd doom, sama baay def ne ma man de awma doom ju sëriñ bi tuddul, waaye Sëñ Abdou Khadir bu la dee tuddal ay doom moo la moo maanaam moo lay gënal yow ni ngay tuddee. Ñu ñëpp xam nañ ne sama caatu yaay sama maam jëtu lañ ko tuddee, maanaam Sëñ Abdou Khadir moo ko tuddee sama maam jëtu. Moo tax ba mu ko tuddee tur wa, sama maam bu demee fu mu dem ñu ne ko yow de Sëñ Abdou Khadir tuddee, mu ne du ma ci sëñ Baar, mu ne du ma ci gërëm sëñ Baar de, Sëñ Abdou Khadir laa ci gërëm, ndax dooroon moom du ma tuddee doom, Sëñ Abdou Khadir moo ko tuddee. Soo demee fekk fa am Abdoulaat, soo demee fekk fa mu sëñ Fàllu, maanaam bokki boppam yi ni mu leen fonke woon, ndax xam na ne murit bu ne boo ko làmbee xolub waa kër sëñ Tuubaa rek nga ci fekk. Sëñ Abdou Khadir noonu la xamee woon lu yàlla, kon ku ne moo gën ci yow, moo gën sa sëñ, moo gën sa taalib, noonu la meloon ci biir bokk gi. Kon ah ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Lii daal wax dëgg yàlla am na loo xam ne nag du ma ko mën a ñàkk a nettali, muy sëñ Ibra Aysa Mbàkke bi muy présenté sëñ Moustapha Ndiaye. Déedéet, bi mu koy sàkku sëñ Abdou Khadir ñaanal ko, daan ne sëñ Abdou Khadir damaa bëgg nga ñaanal kii day sama jarbaat sëñ Moustapha Ndiaye mii Baye Tafa. Daan ne ko doomi sëñ daanu, mu ne ko xam naa ko, li ma naan nag nett dafa jafe léegi, waaye ni ñu ko waxee rek laa ko waxee. Daan ne baayam day moo ma njëkk a jox addiye ju ma seetlu, addiye ju joo xam ne xam na ne lii addiye la, te booba nee na maa ngi ci keppaaru sëñ Mbàkke Buso gi, wax na ni sax bés boobu la xulaa aw la jiwtukum la yor la doon jàng. Kon koo xam ne doo fàtte foo jaar ak nit. Sama baay neen dama koy yóbbu, damay def at mu jot ma yóbbul ko xaram tabaski. Benn bés ma yóbbu xaram tabaski, fekkuma ko fa, ma bàyyi fa xar ma. Bi ma ñëwaatee nuyu pour mu wax ma ne ma xam naa ko, mu ne ma bi ma ne ko xar ma de, mu ne xanaa mu weex la, wallahi alazim. Kon kooku du fakk jëf, du kooku daal kenn la, waaw, amul morom. Yàlla nu yàlla boole jàppale. Kon sëñ Abdou Khadir nga noonu, màggal gàngo, njabootam gaa ngi fi. Ab sëriñ dañuy jébbalu ci moom. Sëñ Tuubaa ak njébbal la xewal, jamono dikk bëgg a xewil ak njébbal. Sëriñ Tuubaa nag moo man jamono, ndax nee na bi may bëgg a liggéey Rasulullah, jamono dafa dikk taxaw ci sama kanam, muy aqbalat dunya ilay xam wa bi'atuha fadala anil kab. Mu fase jamono, moo tax mu mën fee bàyyi ak njabootam, bàyyi fi ñaari taaw yu baax yooyu, sëñ Modou Moustapha, Cheikh Modou Fadal, sëñ Baara ak njabootam ñooñu, bàyyi fi ay dong yoo xam ne tubaab bi bind na wane ne 5000 talibé nekkoon na bés fajar bi Sëriñ Tuubaa di bëgg a dem di ci géej. Kon su ko neexoon taal xare, defu ko, ndax nee na moom toqub deret du ko tuur. Kon kooku ku baaxee noonu, am ngor, am fulla. Fulla boo gisee ceddo yi doon jébbalu ci moom garam yëpp mooy mbaax ak jom ak bañ a ki kaddu rek moo ne woon ci ñoom. Biñ demee nag ba gis ne loola ñu doon ne ñoom di ci kër këree ka néew, gis nañ ko leen ko dàq, man leen ko te gën leen ko rafet la doon def, ñoom ñëpp ñu bàyyi la ñu doon ci fekk Sëñ Tuubaa. Loolu rek la ngër mi, fit ak jom ak ngor.
Doo fen, doo def dara, doo dellu ginnaaw. Biñ demee ba gis Sëñ Tuubaa ne loolu moo ko man, xam nga ne kuñ kar jeewal kar la fa ay espèces yi taxaw, ñu ñëw jàkkaarloo yow, yow képp yoroo dara lu dul aliou xalim ako fas. Yaakaar naa ne loolu ku ko def mën a jàmmaarloo ak ñoom, ñu wax la nga ne toog leen, ma liggéey yi, ma liggéey Rasul lay ñëw jox leen ngeen jariñoo. Ay sëñ bi kooku dañoo am ak payam. Suñ toogee ba jamono bëgg ñu ko xewel, nañ leen lànk, du fulla de. Te nag koo xam ne mënoo gën sa maam, mënoo ko gën a jàmbaare, kon na sa maam defoon def ko, mooy amal ab sëriñ, fasaat ko, dee leen tuddee, dee leen woo ñu lay tuddal. Soo faatu boo lëggatee boo leen kaay ñu jullee la. Waaye su nit faatoo ñu ndax sëñ bi ñëw na, ku ko jullee, ndax sëñ bee ko jullee, te yow dërëm doo ko jox. Soo joxee 1000 francs, soo wëlbati ko naan sëriñ si li ñuy ànkay sëriñ si nangam. Sëriñ si bu fekkoon 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000 yi lañ yaakaar. Waaye nag dafa am lu leen jiitu ci ñoom, mooy barkeb sëriñ. Sëñ Tuubaa nee na bi may liggéey sama borom, sama borom daf ne ma génneel sa loxo ci say doom. Gane jamono doon waliyu, dund am barke, faatu dem aljanna, ne Yàlla da ko waral sama njaboot. Kon nag gaal guy dem la rek, ku yebu def ci, def ci gaal yépp di wóor nu neex na, waaye gaal Sëñ Abdu Xaadir gii nu boole di nu neex na nu. Jërëjëf Mbàkke. Lii daal bu doon baamu suba ñuy baamuwaat, bu baamuwaatee ginnaaw suba ñu baamuwaat, du ngeen nu sàpp mukk. Ñu ngi yóbbante nuyoo ci Cheikh Ahmadou Mbàkke, di nuyu Cheikh Ahmadou Moustapha ak Cheikh Ahmadou Basir ak njaboot gépp, di sant it ji nga xam ne Sëriñ Sidi ñoom nga àndat di liggéey liggéey bu rëy bii. Sëriñ Sidi ëpp ko ak taalibe yombut, Sëriñ Sidi ëpp ko ngor yombut, gën koo am jom yombut, ëpp ko patient yombut. Ku mën a muñ la, ku gore la. Ni mu àndee woon ak way juróom keroog ba mu ko gisatul, noonu la àndee ak si Cheikh Modou Mbacké, di solo dàllam di dox ba njaboot ak sëñ Modou gi tey ñenn mën a dox ànd ak moom, muy Serigne Saliou, mu tàmbali di responsabilité ñooñu, yor lépp teg ko ci loxoom, dara mosu ñaaw, du def lu loo xam ne xamuñ ko ñoom, te lu mu def rendre leen compte, du xëccoo ak ñoom te nangul leen di seen Baay Faal. Waaye sëñ Touba moom li mu am lenn da koy maye, lii da koy jaay njëg, kuy jaay nag am njëg. Kon lu sëñ Touba di jaay Yàlla bu la ci kenn ëppale, lu Cheikh Abdoul Khadir jaay Yàlla bu la ci kenn ëppale. Bëgg nañ ci yow lool, kontaan nañ ci yow lool. Jotaay bii de wax dëgg Yàlla sam xel génnewuñ ko ci, sa bëgg-bëgg génnewuñ ko ci, ndax kat ku ko mënoon a bëgg te bëggoo ko yow du am. Kon jërëjëf. Di nuyu suñu mbokk moom suñu laaj Buso, suñu laaj Buso di doomi soxna ñanga Buso, moom it penc mii pencam maam ñoo ci bokk yam ni ma ko waxee woon ak sëñ Maam Mor Mbàkke moomu. Ah, ñi fi ñeneen ñi fi des, ku fi nekk rek maa ngi lay nuyu bu baax. Yaakaar naa dama bàyyiwul xel ci ñi fi nekk, waaye ñoom danañ ko tudd. Sëñ daanu kontaan na, lam ma waxoon gën naa rafet lii, sam xel a jaxasoo rek, ndax lii day sama mbir moo xam ne su may napp du ma xam fa ma bëgg a napp. Fi ne li ma lokk ak li ma bàyyee gën a bari fuuf. Maa ngi sant bu baax. Tey de damaa kontaan, ndax defloo ma fu ne de neex na ma, waaye defloo ma ci sama sëriñ, defloo ma ci sama pincu maam, tey am naa lu ma neex. Barki sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطحا ملعا. محمد صلوات الله في عبد عليه في حسبه كل بي كلا. أدعو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل أعواما وكرمني تكريم آد وكلني من لقى بريعا.
رحمن أب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الصر من قرآن قرأ. وطمة المصطفى عن كل مفسدات، ولترحم الخلق يا من جدهم بدعا. يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هادي الردعا. محوت ما قد نآه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ. شكري لرب كريم كان سكارا، وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا لا ما قد رجوت به، كوني سعيدا وشكارا وذكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الواب سكارا. رجوت منه تعالى شكرا وعملي، ورفعه اليوم أني نعم غفارا. رجوت أن يمحو الصلاة جملتها عني وتسخيره للدهر كفارا. إني أخاطب في البحر مغتربا، ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاه أبني أن أعود للبر ردني كل من بارا. على النبي صل بتسليم بالكرماء، وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. على النبي صل بتسليم بالكرماء، وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. Sëriñ Mamar Soxna ngi ñëw di marsiyal, Sëñ Moodu Mbàkke sëriñam di leen ko jaal. Ku di murit jógal te ñëw ma jooy le Sëñ Moodu Mbàkke xalifab Seex Jiili. Duniyaa bu doon karuk saxoo di yaale, Cheikhul Xadim waa Mbàkke duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadal Mbakkiyu. Moo dellu si yóbbu waat Sëriñ Muhammadu, mu fekki maam jëwutoon fi Ahmadu. Duniyaa kërug romb la jëm àllaaxira. Duniyaa kërug romb la jëm àllaaxira. Kon nan fi def lu baax lu nuy jural dara. Xam naa la yóbbu maam ya sax du ko fi ba. Waaye demin wi bette teel mooy musiba. Kenn foogutoon demam gi moom bett nanu, njabootu gépp maase jooy jaaxle nanu. Kenn foogutoon demam gi moom bett nanu, njaboot gi ñépp maase jooy jaaxle nanu. Njabootu Sayxi Jiili gi yiiroon nga leen, sàmmoon nga leen, ñoom ñépp it sagal nga leen. Su doon ne baaxay taxa bil nga sax fi.
Waaye yu baax yi nga fi jëf jóguñu fi. Yàlla na Yàlla fay law yiw ci donga yi, sab taxawaay rafet na lool ci mbokk yi. Ku mel ni Sëñ Moodu ci doylu xawma ko, te nam ñemee dëggit kemam gisuma ko. Boole na am fulla ju ànd ak jàmm, kafam ya moo taxoon nu daa ko namm. Boo fa demee, boo fa demee mu wàcc def lab nawle, bëtub cofeel akuk wegeel lay xoole. Te loo ko wax ci aajo moom lu mu ca man dana ko def te Yàlla tax, kii ya fi gën. Fajal na ma yitte lu dul benn du ñaar, te du ko wax ku mel ni moom dootu fi jaar. Sëñ Moodu Mbakke Abdu Xaadir fonkoon na mag ñu baax ñi lool, wegoon na leen te daana jóg di dem ci ñoom nemmiku leen. Ku mu ca gis na muy yaroo ca kanamam ak na mu koy màggale daf ma daa ëlëm. Maamam Sëriñ Abibu mook ña mel ni moom, ñoom laa di wax làqoon na seen ngërëm yee ñoom. Laajal Sëriñ Bàccam Sëriñ Moodu Xari, kon danga xam ne li ma wax du ay nare. Wala Sëriñ Bàcc Maram may xaritam tey wëllëreem dib taalibeem te dig nitam. Wala nga laaj njabootu Sëñ Mahmood moom Sëñ Mor Jaara ma sant Mbàkke wala réew Sëñ Moodu. Wala Sëriñ Mahmood ma sant Sill moom baay Sëriñ Sill ku baax te sell. Sëriñ Baara Mbàkke gaar bu mag xaritama, ñu mel ni ñi fam leen tegoon jaaxal na ma. Daana ma wax ne ñoo di suufu si Yàlla, jiyel ci ñoom kon buur bi Yàlla fay la. Waa kër sëriñ bu mag bi waa barsaq da leen di jox ba am ñu naan day yàq. Ma laaj ko bis mu ne ma ñooy pekki sëriñ bu mag bi, def leen dencukaay dalay jariñ. Maam Xari Mbar nee na ko bis sëriñ bi sa maam gërëm na la te gis na yan bi. Danaa la jokkaleeg sa maam, sësale la rëkk ci moom, sa baaya dongu jiitu la. Man naa ko, sañ naa ko, teyit def naa ko, te lam waxoon ñi ami bët gis nañ ko. Cheikh Abdoulaat yónnee na bis ca baayam di ko gërëm, te lam ko wax doy nay ndam. Sëriñ Moustapha Saliou moom la yónni, mu ñëw jotal Cheikh Jiili lañ ko yónni. Daf ko ne, nee na Moodu mi gërëm na ko ngërëm lu rëy te sell ndax yelloo na ko. Te nee na it warlul na ko mbir muy wen tey ak ëllëg ak mujj gu baax rafet yi wen. Lii ku mu doyut leneen du ñëw ba doy la nekkam ba woo waxam ja Alquraan la. Baayam ba doon ab xaritam tey sëriñam, ni mu meloon ci moom wallaay amu ca kem. Ni ko Sëriñ Saaliwu Mbàkke fonke mat naa ci seede ndaxte daa ko fekke. Wax na ko bis ci fum newul ne Moodu, su ma sañoon de bis bu set ñu yendu. Sëriñ Saaliwu nee na su ma gisee jëmmam ja daay am mbégte, saa xol bi sedd luy naqar ma fàtte. Ni ma ci mel daa mel ni man teyuma ko, xam naa ne Yàlla rekk a def ma bëgg ko. Moo tax Sëriñ Moodu it toppoon ko lool ci biiram ak bitim te noppaloon ko lool. Nee na ma bis ka koy sonal du man mi le, ku bëgg jàmm itam na def ni man mi le. Saa jëmmu jeeg lu ma yilif moom moo ko moom, lu ko ci neex na def ko, lépp ngi ciy yoxoom. Te lu mu wax ci baayam it da koo doxe ba ñépp teg ci seen bët, moo rey pexe. Di biir ji mu fi bàyyi ko bañ wax ko ko, la mu ca seede wax ko jar na ñee ko. Ngir nee na Moo ma njëkk a jébbal boppam gannaaw jataay bii ma fi wuutu baayam. Sëriñ Saaliw nee na ngir nee na moo ma njëkk a jébbal boppam gannaaw jataay bii ma fi wuutu baayam. Booba ba nim fi bàyyi ko ci bis bi wuute wu fekk samay ndigal ngir sëñ bi. Te lépp lu mas di defit saak bëgg ak sama mbégte dong moom lay dàkk. Maamam ja tax mu doon ko def dana ko fay lu kowe ay njortam lu dun lu rëy rëy. Sëriñ Murtada ni ko Sëriñ Moodu ñore neewaana lool ko fa àgg cig sori. Ñëwal na boppam ak jëmmam ca kër ga, defal njaboot ga dénk leen ak ñaan ga. Nee na fa ab jullit bu wuy ji Yàlla nañuy saxal wax ay jëfam ya sell, te buñ ko fàtte mukk nañ leen ñaanal, ñoo gën a yey ci ñaan yi nañ leen toftal. Addi Cheikh Modou Abdou Khadir Mbacké, yal nañ ko Yàlla fayal.
Mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, di ko jox nuyoo Sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, di sant bu baax mboolem ñi mu àndal. Buñ ci limee it ci njabootu Cheikh Modou moom Cheikh Abdoul Khadir, Sëriñ Saliou Mbacke ak i rakkam, dana mën a yóbbaale mboolem ko aju ci kër gi. Buñ limee Sëriñ Mamour Jatara, moom it dana mën a yóbbaale mboolem taalibe bu aju ci kër gi. Bu ñu tuddee Sëriñ Daaru Njaay mi nga xam ne nii mooy borom dëkk bi, teg loxoom nuyoo mboolem dëkk bi, dana mën a yóbbaale mboolem waa dëkk bi. Bu ñu santee Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci bis bii ak jagle gii nga xam ne waa kër Sëriñ Abdou Khadir defal nañu ko, te cant googu moom ñu ngi ciy jiital Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mii nga xam ne ni fu liggéey bi àgg ci ak yaatu moo ko fa àggale. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér, may ko tawfeex, may ko fekke ak tal ak mboolem ak njabootam ak njabootu Cheikh Abdou Khadir Mbàkke gépp. Mboolem taalibe Cheikh Abdou Khadir Mbàkke yi di bég nañ ci yow Mbàkke, loolu moom lu wér la. Mboolem taalibe Cheikh Abdou Khadir bég nañ ci yow, mboolem taalibe Serigne Touba it bég nañ ci yow, mboolem ku bëgg lu baax it bég nañ ci yow. Kon mbégte moomu yàlla na ko suñu borom saxal, def ko ak wér, soppi ko ak wér ak tawfeex, nga yàgg fi loolu Mbàkke. Ndax la sëñ Mourou Abdou Khadir tànnee woon ba tegoon la ci kanam ñii mbooloo mi, xam naa ne kenn rëccuwu ko, moom moo mayee jiitu it xam nañ rëccuwu ko, ndax doxal bii nga ko doxal ak fii nga ko yóbbu, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam rek ci barke Serigne Touba. Serigne daanu ñu ngi koy siyaare moom itam bu baax a baax a baax. Bu ñu ko tuddee tudd Baye Khadim Ndiaye Tosoof, tudd Baye Alaaji Ndiaye, dana mën a yóbbaale mbooleem ku dëkk Ndiaye. Bu ñu tuddee Baye Xubba Ñing, tudd Baye Souley Fall, Baye Moudou Fall, dana mën a yóbbaale mbooleem ku dëkk ci dëkk bi. Bu ñu tuddee Baye Khadim Ndiaye, dana mën a yóbbaale mbooleem ku dëkkee Firdawsi. Bu ñu tuddee waa Xaar Yàlla Abdoulaye Dieye, dana mën a yóbbaale mbooleem ku fa dëkk. Sëñ Daaru nag doon na wax naan Xaar Yàlla moom dañ ko tuddee Daaru Rahman, ndax fa la sëriñ si Abdou borom dër bi doon jullee. Kon loolu yéen waa Xaar Yàlla ngeen yóbbaale ko. Sëñ Daaru daal doon a sàkk foofa nga xam ne fa la si Abdou borom dër bi jullee woon ci jamono yu yàgg ba tey jii mu Yàlla dogal ba ñuy def jàkka mu tombeek foofa ñu def ko jàkka. Kon foofa cërëb si Abdou borom dër bi la nañ ko ko roofaatale te tuddee ko ko. Di sant it Alpha bu baax a baax ak ci ñoom jàpp fay ñoom ñëpp ak dugom ñoom ñëpp ñu fa dëkk ñëpp ñu ngi leen sant. Bu ñu limee mën naa am ñu juum. Ñu ngi sant it délégation autorité yi nga xam ne ñi ñoo fi teew. Buñ tuddee monsieur le ministre maire Gallo Ba, sëriñ bi ñu lay yóbbante monsieur le ministre maire mu jàpp gum jàpp ci bis bi, ndax bi ko ko Sëriñ Daaru waxee wax ko teraanga yi ñu ciy def, daanaka dafa lam ci jël mën naa defar bis bi. Kon loola ñoo ngi la koy jotali, di ko jotali mbooleem njabootu Sëriñ Abdou Khadir gi, waaye di ko jotali mbooleem waa Njaayeen, di leen wax ne monsieur le ministre jëf na ci bis bi jëf juré joo xam ne nii mënee su koo lim, ndax xam nañ ne mën naa am duñ mën a tudd lim ba, waaye mën naa defar li ëpp ci bis bi. Buñ tuddee Moustapha Diop Papis, moom it biñ ko ko waxee la daal di yónnee addiyam ju baree bari yoo xam ne nii ànd na ak Cheikh Ndour Seck andi ko, mu jiitu leen fi, ñu ñëwaat fii ci bis bi jëmmal ko, moom it ñu koy sant bu baax. Monsieur le ministre bi mu ñëw mi ngi ànd ak Baye Mor An Gueye, premier adjoint au maire, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ci jëf ju rëy ji. Barki dem moo Ndiaye rek la fi jóge ci jëf ci Bassirou Ndiaye mii, xam naa mën naa koy bale cantam ak monsieur le maire jëf ji mu jëf si li Bassirou Ndiaye noonu wax def ci dëkk bi. Kon loolu yëpp defaluñ ko kenn ku dul waa dëkk bi. Waa dëkk bi bu ñu leen jëfalee, ñi leen jëfal toog ci baas bi war nañ leen koo yëgal. Aliou Diouf auto école, ñu ngi wax sëñ Sidi ne ko moom itam jëf na fi jëf ju rëy.
Keroog ba fa sama nijaay àndee ak sëñ Mamoor Mbàkke ndokk demee, la yëkkati ci sensé lim bu mag jox leen ko, ne leen defal leen ma ko ci bis bi, ndax man lu ma am Sëñ Abdou Khadir ma ko defal. Loolu moom la wax ci làmmiñam na leen tey, loolu man yàgg na ma ko wax ne lu mu am moom Sëñ Abdou Khadir da ko defal. Yëkkati lim boo xam ne daanaka mën naa defal bis moom tam def ko ci. Sëriñ Abdoul Aziz Ndiaye, teraanga yu yaatu yi nga gis fii ñuy séddale, li ci ëpp ci loxoom la jógee. Moom it ñu ngi koy ñaanal ak yokku ak yëkkatiku ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ñu ngi sant Sëriñ Talla Penda Cissé ak mboolem ay rakkam yi mu bokkal baay ak ñëpp, ngir bi ko sëñ daan waxee bis bi, moom itam jëf ju rëy la fi yónnee, ànd ko ak mboolem rakkam yëpp. Mboolem rakkam yëpp ñu ngi leen sant. Xam nañ cërub Baye Aliou Cissé bi mu taxee woon Njaayeen doon ko jëf, ba tax na lépp lu waa Njaayeen di def mu di ci ànd ak ñun, di ko ànd ak ñu waa dëkk bi yëpp. Ñu ngi sant Sëriñ Cheikh Gawane Ka di taalibe Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdou Khadir Njaayeen, ndax bi ñu waxee bis bi, moom bokk na ci ñi njëkk a joxe addiyam, di soññee, di taxawu, di wax, di ànd ak ñun lépp. Te mën nañoo nax ne ñoom mag la, ñun ndaw ñu nañ ne ci terrain bi, waaye luñ ci nekk moo ci jiitu, moo ciy mujj, moom ak waa këram ñëpp. Seen Sëriñ Sam Ndiaye it mi xalifaam Sëriñ Ndiaye Omar Ndiaye na koy Ndiaye, di ko ñaanal bu baax, ndax xam nañ ne bis bii ak ñàkkam fee nekkatee, waaye kon kenn du ko ci man. Ku bëggoon Cheikh Abdou Khadir la, ku ko soppoon la, ku nangoon a jëf ci jëfi Cheikh Abdou Khadir Mbacké la. Sëriñ bi daal sant mënut a weesu sant. Ñu ngi sant bu baax, di sant mboolem ñi nga àndal, muy waa Mbacké, muy waa Mbusoobe, muy waa Njatara, muy ñëpp ñi nga àndal, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waa daayira Njaayeen bi Fatu Wahab ñu ngi leen sant bu baax. Ñoom it ñu ngi àndoon suba ba léegi, ñoom suñu Moussa Gueye ak suñu Xaadim Njaay, di nekk ci liggéey bi, di jàpp ci liggéey bi ak ñoom suñu Maam Silla ak ñoom Muudu Jéey, Abdoulaye Jéey it ñu ngi dañ koy beral cant fii ci kanam sëñ bi. Ab dongo la ba doomi Baye Saliou Jéey mi nekkoon kër Cheikh Abdou Khadir la, moom Muudu Jéey, waaye kenn mënu ko ci daayira bi, kenn nag mënu ko ci. Waa sécurité bi ñu ngi leen di sant bu baax. Dañ ciy jaarale di sant Sëriñ Mamour Mbacke Ndokk mi nga xam ne nii moo jàpp ci liggéey boobu, matal ko ba mu agsi ba foofu, moo leen fi andi, moo leen woo ak loxo mi dugal na ko ci bis bi, ndax bëri na ñun dem ñoo xam ne moom moo fa ànd ak waa délégation yi. Moom sëñ Mamour Mbacke Ndokk moom it mënoon naa def ne Mbacke la sant, kilifa la, lu bari du ci nekk, waaye dongo yi duñ ko njëkk a jóg, duñ ko mujj a jóg. Ñu ngi koy sant ci liggéey yi nga xam ne nii moo fi weesu, muy Thiel Rawdu Rayaahin. Bi ñu fa waree dem, sëñ Mamour Ndokk kenn du fa jiitu, ci ñi njëkk a dem lay bokk. Buñ dee dem njurul it kenn du ko fa jiitu, ci ñi njëkk a jóg la bokk, di wut ay alalam ak ay pexem yi ñu fa mën a demee. Maa ngi sant mbooleem njaboot ak Sëriñ Madoune Sëriñ Ndiaye gi, di sant it rakki Sëriñ Daanu Ndiaye, di ci jiital Sëriñ Sam Ndiaye ak Maa Ibra Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Ndiaye ñoom, ndax seen loxo yi dañ koo def ci bis bi ba mel nii. Insha Allahu rabbi, Sëriñ Cheikh Ndiaye nee woon na moom président daayira bi, sëñ Maam Mor, ñun suñ addiya ji jëm ci bis ji jëm jigéen ñu sasoon, danañ ko daal di joxe ci kanam fii ci mbooloo mi la ñu daal di joxe suñ addiya ji nga xam ne ni moo jëm ci sas wi ngeen ñu joxoon. Lépp lu war ci Njaayeen lu ñuy joxe ci kër Sëñ Abdou Khadir, bu lettre bi ñëwee fii Njaayeen du delloowaat ak ngant. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal nga may ñu wërsëg buñ ko mën di defee ak fekke ak tal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ku jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ku ne ci yéen ci turam ak santam. Jël ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Di teg nuyoo yi ci loxooy sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke ak njabootu sëñ Abdou Khadir fi teew yépp. Di nuyu tamit boom dëkk bi, sunu xarit, sunu sëñ Alaaj Daaru Njaay ak mbokki njaayeen yépp. Di nuyu tamit responsable yi ñu fi fekk ak mbooloom yépp. Kàddu yi kàddu yi cant la, ndax fan yi di ñëw rek mooy doon bis bi nga xamante ne nii ci la ñuy fàttaliku jàmbaar Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadre. Ku ne si ñun, képp kuy taalibe wala képp kuy jullit rek ci réew mi, xam nga taxawaayam, xamoon nga dayoom, xamoon nga it melokaanam ak jikkoom yu rafet yim làmboo woon, tegoon tànkam fi waajuram mu sell tegoon ay tànkam, nekkoon di taxaw njaboot ji, taxawu taalibe yi, di leen teg ci yoon bi, ndax royukaay la woon. Kon nag bisam moom, bu commission organisation yi bu ñu baaxee ñëw teew fii ci Njaayeen, te ku ne xam diggante Njaayeen ak Sëñ Abdou Khadre, ku ne xam diggante Njaay waa Njaayeen ak Sëñ Abdou Khadre, loolu ñun waa Mbàkke dañ ci am cant gu mat sëkk.
Rawatina sëñ Sidi ñëw taaral jataay bi. Jàpp naa ne yaatal bi nga xamante ne sëñ bi moom nga yaatal liggéey bi, ñun de am nañ ci mbégte mu rëy, ndax ndaje yi da bokk na ci ndaje yi nga xamante ne nii day gën a ñaax askan wi, gën a ñaax taalibe yi, gën a ñaax it jullit yi, ñu gën a fonk seen bopp, gën a fonk seen diine, gën a fonk sëñ bi. Ndax jamono fi mu toll nii nag yayoo na jataay yu mel ñu koy baril ngir mën a gindi askan wi, waaye tamit gën a wan sunuy royukaay ndaw ñi ak taalibe yi. Kon bu ngeen jëlee ndaje mi indi ko fii, dañ ciy sant bu baax, di leen sant ci turu Mbàkke en tant que maire Mbàkke, ñu leen sant bu baax, di rafetlu jëf ji, di ñaan Yàlla, Yàlla sëñ bi Yàlla yàggal la fi lool, ndax ku ne si ñun gis na sa taxawaay, gis na it yokk yi nga yokk ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla ci barke bis bi ak ci barke pénc mi, Yàlla may ñu nawet barkeel, Yàlla yokk xéewal gi, Yàlla yokk sutura gi, bay li nga xamante ne ci leen jëm fan yii wala weer yi di ñëw, Yàlla wis ci barke, wis ci jàmm ju mat sëkk, ba mu nekk njariñu askan wi. Sëñ daanu ñu ngi lay gërëm di la sant sa jàppale démb ak sa jàppale tey, di beral nuyoo bu baax a baax it ñi nga xamante ne ñooñu fi nekkal, ñi jàppale bu baax, ku mel sëñ Thierno Fall ak Jili Ndiaye. Di beral nuyoo sëñ Mamour Ndok, suñu xarit, suñu sëriñ, di rafet lu baax taxawaayam, ndax saa boo gisee muy dem rek ci yitte askan wi la nekk. Boo gisee police wala gendarmerie wala tribunal wala nga gis ko l'hôpital, ci doxin, ci dox yittey taalibe rek ci la nekk. Kon nag loolu Yàlla na sax te yàgg. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Li ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal nag mbooleem njaboot Serigne Touba ak taalibe yépp. Suñuy kàddu nag li ci njëkk mooy sëñ bi dañuy sant Serigne Cheikh. Serigne Cheikh dañ koy sant ndax dañoo am mbégte ci bis bi, ndax dafa ñëw Mbàkke Xewar ci màggalu sëñ Ndokk gi. Bi mu ñëwee mu ànd ak Cheikh, ñu wax ci lu jëm ci bis bi. Ma ne ko sëñ bi, dañ ne ngont yi ku ko aye day am lu lay wàcc ci liggéey bi. Ma ne ko nag dañoo bëgg nga ñaanal ñu ba ñun danañ def ngont mi, ndax ngont bi li ci ëpp daje waxtaan la ak bernde, loolu daanaka ci ñun la jëm. La ca topp nag mooy addiya. Addiya nag bu ñu ko joxee sëñ Tuubaa lañ koy jox. Nag ñu ñaanal lépp lu ñu daan def ci màggal ga, moo xam ca waañu ak ziar bu ñu daan yët sëñ Cheikh, nag ñu ñaanal ñi am ko. Ngont mi it nag ñu ñaanal mu kawe suñ njort, waaye nañ ko ko waxee woon noonu la amee. Kon buñ santut du ñuy ay gor, ndax bañ ko ko waxee ba ñu ñaanalee mbir mi sax dafa mujj dañoo ëlëm ñun ñëpp. Ndax alxamis ci fajar la ma sëñ daanu wane ma, ah sëñ bi jógal boog nañ jóg. Waaye daal bañ jógee dafa mel ni sëñ Abdou Khadir dafa yor suñ caabi, fañ njëkk a dugg la lépp jege. Kon loolu dañ ciy sant sëñ Cheikh, xam ne ñaan gi ñu ko sàkkoon mu ñaanal ñu ko, ñaan googu am na. Di ko ñaanal nag suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Te nga wax ko it mu ñaanal ñi nga xam ne jàppale nañ ñu ci bis bi, ndax ka njëkk a dem sa xarit la, Jili Njaay tudd na ko sànq, muy Alioune Diouf. Bi ñu eggee ñu ne ko dañoo am bis bu ñuy defal sëriñ Abdou Khadir, muy ci jëm ci waajtaayu màggal gi. Man ba ma fay dem xaw ma woon ne taalibe sëriñ Abdou Khadir la, su ma waxee dëgg rek sama xarit la, jaxasoo nañ, waaye xaw ma woon ne taalibe sëriñ Abdou Khadir la. Bi ñu waxee ba pare mu ne yéen de da ngeen maa dimbale, ndax man de taalibe sëriñ Abdou Khadir la, sama baay taalibe sëriñ Abdou Khadir la woon. Kon man leen li ngeen def man ngeen koy defal. Daal ne luy baax ca bis ba, ndax la ma defoon baax na, xëy na am na lu ma defaloon. Ma ne ko ah bis bu rëy lay doon. Mu yëkkati loo xam ne war na Cheikhul Khadim, ba mu ko waxee ñun sax dañoo tiit, mu daal di ñu koy jox, nee nañ ko defal ci bis bi. Sa xarit la muy Alioune Diouf, nee na sa xarit la, yow wala réem nga taal sa yaay sëriñam. Daf ne woon it du fi jaar, ndax la mu doon def Sëriñ Abdou Khadir moo tax mu di ko def. Di santit comme niñ ko waxee monsieur le maire mi nga xam ne mi ngi fi, moom it xaj na yéex na koo yëg, waaye ba mu ko yëgee it lam ci war def def na ko. Di santit sëñ Moustapha Diop mi sunu xarit, suñu lépp.
Moom it alxamis la ko yëg. Ba mu ko yëgee it jàpp na ci bis bi comme niñ ko waxee, lañ ci war def def nañ ko. Kon buñ teewee dañ la ko leeralal ba nga xamee ko noonu. Sàkku nga ñaanal leen li ñu bëgg di ko wut, Yàlla defal leen ko ci barki Sëñ Tuubaa. Di leen sant nag bu baax a baax ci lii ngeen ñu defal. Bala maa jàllit damay sàkku, ndax man su ma ñëwee Njaayeen ba toog fi, jëmmi sëñ Omar Njaay la. Kon bu ñu sañoon bala ñuy wax dara sax danañ ko ñaanal, ndax daf maa taxaw, ndax fi mu ma jox ab sëriñam moo ko njëkk a laaj, muy sëñ Moustapha Beto di suñu waajur. Mu ne ko sëñ bi yow de am nga suuf, am nga Beto, waaye damaa am sama sët boo xam ne nag amut sax kër Mbàkke Xewar. Te booba yaakaar naa amuguma 15 at. Ba ni ma fi ñëwee 2004, mu jël ab goj ne ma nattal loo soxla nga dëkk. Kon bu ma nekkee Njaayeen ba am li ma fi am tey, dama koy sañ ci sëñ Omar, di ko ñaanal nag suñu borom yokk leeram. Ndax Yàlla dogal na it nag Njaayeen lañ bokk. Ndax bu ñu xoolee comme ni ko sëñ Xaadim doon waxee, waajuru sëñ Omar moomu di Maam Mor Jaare Njaay, Yàlla dogal na moo ki jur sama maam ñoo bokk ndey ak baay, muy soxna Fat Penn Njaay. Kanaa moo doonoon jigéenab sax waajuru Xaadim Njaay mi toog, tudde na ko doom. Su ma jëlaatee tamit sama maam ba tey Abdoulaye ca Léyeen nga, boo ko toppaatee tamit soxna Njaay moo ko jur, moo Madou Sëli ñoom ñoo bokk ndey. Maam Omar loolu la gisoon, moo taxoon mu dëkkal ma fii. Ba ma fi dëkkalee it, luñ masaan wax daf naan lu jëm ci sëñ Tuubaa nañ dem ci sëñ Maam Mor ñu waxtaan ci ak moom, di ma jàppale samp ma ba ma taxaw fi. Kon bu ñu fi wootee dara lu mel ni lii danañ ko ñaanal, sàkku tamit mbooloo mi fi teew yëpp ñu ñaanal ko suñ borom yokk ay leeram. Di la sant, di la ñaan tamit sëñ daanu mi nga ñaanal ko, ndax ku am pas-pas la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg dëkk bi la. Te sëñ daanu it xeebul kenn, ñëpp lay waxal, amul kenn kum dul waxal, ñëpp lay waxal. Bu ko fi Yàlla tegee nag, xaj na muy xaw a doon ndaw it ci bët yi, waaye kilifa la, ndax moo fi nekkal Madoune Sali ci dëkk bi, nekk fi it ak ay magam, ndax sëñ Thierno ngi fi ak Alaaj Njaay, ñu bokk ci daanu. Ndax Yàlla dogal na sama maam Amadou ñett la fi bàyyi woon, yaakaar naa Sayer la ak daanu ak maam Maroon. Maam Maroon nekkoon seen mag, daanu moom moo jur ñoom waajur ñoom Xaadim Njaay, maam Maroon moo jur waajuru ñoom daanu, maam Sayer it am na fi njaboot. Ñooñu ñoo fi nekk di njaayeen. Biñ fi nekkee am ñoo xam ne njaboot sëñ Abdou Xaadir la ne ci dëkk bi, muy ku mel ni maam Isma Njaay, mu doonoon koo xam ne dama daan wax ne gën ko de man gisuma ko ko def, man gisuma ko. Ndax Yàlla xam na ne su ma masaana xaw a yeex a waqaf, damay jël samay jukki ma dem néegam tëdd fa. Su ma demee li ma war a jàng ci alxuraan, war ko jàng ci xasida, lépp dinaa ko fa def. Ndax li tax soo fa demee moom ci loolu nga koy fekk. Maa Isma kenn mësu dugg néegam mu wax ci nit dara, déedéet, mu sàmm alxuraan xasida. Mooy waajuru Cheikh Ndiaye moom doonoon nit ku bëgg sëñ Abdou Xaadir, bokkoon ci taalibe yu mag yi. Nga ñëwaat ci Alaaji Omar Absa, moom it digganteem ak sëñ Abdou Xaadir ba ca Màkka ja, loolu moom umpul kenn. Ndax bi sëñ Abdou Xaadir di dem Màkka, bi muy wax sëñ bi damay dem Màkka it, bi ko sëñ Abdou Lahad laajee daf na ko man maay daggal sama bopp billet. Te la ko yóbbu woon Màkka nee na mooy aar sëñ Abdou Xaadir rek moo ko taxoon di aji. Moom it bokk ci njaboot ak sëñ Abdou Xaadir, nekk ci dëkk bi. Ak Alaaji Omar Biti, moom mooy boroom kër gi, doon ku sëñ Abdou Xaadir fonkoon, mooy waajur Alaaji Njaay, mooy jur soxnaa sëñ Galas. Mu doonoon koo xam ne it ku sëñ Abdou Xaadir fonkoon la. Dëkk bi noonu la demee. Am na nag fu ma jëm, boo fi jógee nga jàllaat fii ci njaboot sëñ Mandumbe ñoo fi nekk, ñoom it ñi ay taalibe sëñ Touba. Noonu nga koy toppee ba dëkk bi daj. Sëñ Mbàkke Buso boo duggee kër daanu am na fi njaboot, yaakaar naa moom laay lay tooñe léegi na sëñ Alaaji Buso sax day lijjanti dëkk bi lu bari. Waaw, ndax boo xoolee njabootu maam bàcc waa kër sëñ Thierno la, sëñ Thierno Buso accu, waaw ñoo fi muy njaboot sëñ Mbàkke Buso ñu ngi ci dëkk bi. Noonu nga koy toppee ba dëkk bi daj ak njabootu sëñ Mor Jaara. Kon sëñ bi loolu moo nekk Njaayeen, leneen amu fi. Di sàkku nga ñaanal leen suñ borom defal leen ay xéewal te ñu xam ne it ay taalibe leen. Ma ñaan ñaari kàddu rek yoo xam ne dafay jëm ci maire. Xaj na ndax loola yëgu ci lu bari, ndax noonu moo ko limee njaboot sëñ Tuubaa ñoo fi dëkk. Yàlla dogal ñu am ab natt bu ndaw boo xam ne dañ ñu ko teg, muy lu ab foo xam ne fii dañ fay sotti auto vidange yi.
Mu doon lu ndaw te xaj na maire man naam bu ko yëgeet wala demagu fa, mu sonaloon ñu loolu daaw. Pour wan leen ay taalibe Sëñ Tuubaa ñoo fi dëkk, ndax bi ñu ñub màggalu Tuubaa ndox mi dem na bay dugg ci kër yi, yàqal nañ fi ay jullit, yàqal fi ay taalibe, liñ fi yàq ci ay tooli gerte, yàqu fi ci ay tooli dugub, yàqu fi ci ay tooli ñebbe, kenn xamul nu mu toll. Am na góor goo xam ne sax damm na ci. Loolu lépp doonoon jafe-jafe. Fii waxtu wi boo fi masaana toog doon nooyi. Jàkk ji ñi fi daan noddu dañ daan saqat ndax xet gu bon gi ni mu daan duggee ci dëkk bi, ñu sonnoon lool. Kon boo fi teewee, teewal fi njaboot Sëñ Tuubaa, maire toog la ñu doon xeex ba tëjoon loolu, loolu moo ko waral. Ndax mënuñoo nekk ay jullit, nekk taalibe Sëñ Tuubaa, ñi woote bisab Sëñ Tuubaa, ñu ne dañoo bloqué màggal ak Sëñ Tuubaa, te liñ ñu ko bloqué xamut. Mooy la ma waxoon sëñ ji lappe rek, la ma ne ko woon, ñun li ñuy bañ, ñun bir nañu Sëñ Tuubaa bu ñëwoon, Maam Mor Jaara ñëw, loolu du nangu ñu teg ko taalibe Sëñ Tuubaa. Te penc yi fi nekk yëpp te penc Sëñ Tuubaa lañ, amu ci benn penc boo xam boo fa demee njaboot Sëñ Tuubaa nekku fa. Kon bu fekkee dafa am lu ñu dal loo xam ne ñun ñëpp dañoo metti te amuñ fu ñu ko jàmbate, ñun danañ ko jàmbat fañ ko war a jàmbate. Bañ koy jàmbatit, Yàlla dimbali ñu, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy kër sëñ Mor Jaara, muy waa kër Maam Cheikh Anta, muy waa kër sëñ Ibrahima Awa Niang, ñoom ñëpp dañoo ànd ak ñun ca loola. Amu ci kenn koo xam ne jëlul téléphone am mu woo préfet wax ko ne ko leen a dakk, ndax loolu musiba la woon moo xam ne boo fa demut mënoo koo xam. Ñu ko doon dund mu metti lool. Mu mel ni it bëgg nañ ko yëkkatewaat di ñu ko tegaat. Ñu lay leeral rek ne soo yëgee, su ngeen déggee ne waa Njaayeen ak waa feneen am na lu ñuy bañ, la ñuy bañ du dara lu dul lu bon lu ñuy bëgg a jël di ñu ko xëpp. Waaye ñun xalaatuñ Sëñ Tuubaa di woote lenn ñi di ca bañ, ndax fii kat sëñ Abdou Khadir njabootam luñ fi mën a woote, muy njurul, muy fam mën a doon, kenn du leen fa man. Sëñ Seexam sëñ Saaliw, bi fi sëñ Saaliw nekk ba fii may wax ak yow, cereem kenn mënu ko fi. Sëñ Mandumbe Xabbaan njabootam gi fi nekk kenn mënu leen ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon ay taalibe dong fi nekk, njabootu Maam Mor Jaara waxaalewu ma leen. Kon fii ay taalibe dong ñoo fi nekk. Waaye nag loolu daal bu ngeen ko déggee yëg ko, xam leen ne seen njaboot ci boppam lañ bëgg a lor te nanguwuñ ko leen lor. Te it nag bu ñu fi nekkee di ay kilifa am loraange loo xam dafa jëm si ci ñun, bu boobaa danañ bañ loolu. Waaw, ndax amul lenn luy wane ne lii ñu bëgg a teg kat lu yoon nangu la, ndax Yàlla dogal na luñ ci war a dox rek ñun xam nañ fa ñuy jaar. Ndax Yàlla dogal na bañ jógee di ci dox, dañoo dem bi ki nga xam ne moo yor DEC, ki jiite environnement ci région Diourbel, ñu woo ko mu ñëw fi ba xoolal ko boppam. Woo préfet ne ko yéen ñi yor protection lii moom na dakk, ndax lii baaxut ci environnement, baaxut ci doomu aadama yi. Ñi yor santé am ñu fi ñëw saytu ko, xam le ne lii musiba la. Te ñun xam nañ ne am na ñu fi faatu ñoo xam ne la leen faat feebaru pulmonaire la woon, muy lu jëm ci xëtër la, ci diggante Njaayeen gi ak Mbàkke Xewar faatu nañ fi te loolu moo leen faat. Ma am ci lu ma leer, am résultat yi, am lépp, te loolu xet gu bon gi ñu doon nooy képp moo leen ko teg. Kon lii ñuy wax fan yi, ndax maa ngi dégg si rajo yi am ay kilifa yu dëkk Touba yuy wax jëm si ci Mbàkke, nañ ñu dimbale, kàddu bàlloo ji ma nga fa, la ñuy def nañ ko yóbbu kàddu bàlloo ji. Fii nañ ñu dimbale taalibe Sëñ Touba yi fi nekk, jullit yi fi nekk, ak loraange gi ñu leen lor, yàq seen alal, yàqal leen lépp, te kenn yëkkatut benn dërëm jox leen. Am na koo xam ne ñaari bërigo gerte yi mu jëndoon, benn bu ci nekk 25,000 la ko jënd, muy 50,000, te bir na ma ne ba mu koy jënd lam def ba jënd ko mënee su koo wax, te lépp dafa yàqu, lépp dafa yàqu. Kon sëñ bi tey ci loolu ci lañ yaakaar addi, ci lañ yaakaar liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax bis bii bu melee nii taalibe Sëñ Tuubaa yi moo tax ñu mel nii. Li taxoon nag ma jiital taalibe yooyu, kàddu yi rek moo taxoon, maa ngi koy jéggalu nag ndax xaj na fii du place am, waaye boo fekk boo fi teewalee njabootu Sëñ Tuubaa, kii teewal fi administration lañ doon bañ, te xaj na am na ci loo xam ne xamu ko ndax tooguñ ci ñu waxtaan ci, donte ay ndawam a ngi ñëw danañ ko ko wax mu dégg ko. Looloo taxoon ñu ko doon bañ, te nag ba tey jii dañ koy bañ, duñ ko nangu mukk, ndax man du xalaatumaa nekk fii di dund njaboot Sëñ Tuubaa nekk fi ñu leen di lor wala ñu leen di toroxal, loolu moom xalaatuma ko, ndax képp ku mën a doon rek boo yaakaari Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa tax nga yaakaar Sëñ Tuubaa. Ñi ngi leen sant nag ci lii ngeen ñu defal, mënuñ leen a fay, ndax penc mi dafa bokk ci penc yoo xam ne penc Sëñ Abdou Khadre la, ndax dafi daan ñëw ba dara xewagut, ba dara xew, ba mu fiy ñëw daan fekk suñ maam lam ko war a defal lépp mu di ko defal. Kon ñun bu ngeen fi ñëwee lanu war ci yéen lépp war nañ koo def. Ñi ngi sàkku nag nga ñaanal ñu nawet bii nga xam ne tàmbali na ñu ci dugg mu àgg ci jàmm, te lépp luñ ci yaakaar Yàlla defal ñu ko. Nawet nag la ma daan wax kilifa yi laa lay wax rek, Olof daf ne day naawe wet la tudd, waaye sunu wet ñun na ci bokk. Fii daal nañ am nawet te nañ ko muurloo te nañ ko fonk. Ñu waajit daayira Sëñ Abdou Khadre bi, ñu waajal ziyaare ji sëriñ bi, ndax danañ ziyaare ji sëñ bi. Ñu ngi yaakaar ne altine incha Allah danañ dem ziyaare ji sëriñ Cheikh.
Balaa xat ngir la ñu daloon daaw du nu dal. Kon nañ leen ko waajal ñun ñëpp, bu altine bu 2 heures jotee rek ñu daje fi, balaa tàkkusaan ñu dem ziyaare ji. Comme nañ ko waxee woon, ñaane kon daal neel sëñ bi loola am na. Ñun daal sant nañ, xéewal yi daal kawe na njort, lañ bëggoon a def lépp def nañ ko, ba am nañ addiya ju ñu siyaare ji sëriñ bi. Kon loolu lañ ko sàkkoon ci moom, ñaan ko ko, defal nañu ko. Kon daal ñi ngi yeesalaat njébbal gi, di yeesalaat taalibe gi, te xam ne ñun moom ay taalibe Sëñ Tuubaa rek la ñuy doon. Fu ñu mën di nekk, Sëñ Tuubaa rek moo ñu yilif. Di ko ñaanal moom Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér. Yow mii jiite liggéey bi tamit, suñ borom may la kàttan, may la wér, ba li nga bëgg àggale ko ci liggéey bi Sëñ Abdou Khadre bi nga àggale ko, ndax yaakaar dafa diis, te organisation ku ci nekk rek xam nga ne lu diis la, lu metti la. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla oyofal ba fa nga bëgg a yóbbu liggéey bi ak fa nga ko bëgg a àggale rek nga am ko ni nga ko daan amee ci barke Sëñ Tuubaa. Di santit sëñ Maam Mor mii, ku taxaw njaboot Sëñ Abdou Khadre la ci dëkk bi. Wax naa ko keroog sëñ Cheikh, ba ki mujj a faatu fii, damay xëy jaar fa ne leen ndax maam Maam Mor Aada yëg na ko, ñu ne ma waaw, dama daal di jàll. Sant rek sëñ Maam Mor mi ci taxawaay boo xam ne mi ngi koy taxaw njaboot Sëñ Abdou Khadre ci dëkk bi, taxaw boo xam ne wala lazim kawe na njort, ndax lu fi mën a xew man de bu ma laajte ñi ne yëg na ko rek, damay xam ne la ca war lépp dina ko def, te noonu la koy doxee. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Daanu, waaw, sëriñ Daanu kon mu ne wax ji du ko guddal, li muy wax moom mbégte lay wone ci bis bi. Ni nga xam ne ñun waa Njaayeen ba ñuy Njaayeen ba tey amuñ bis buñ gën a bégee lii, ndax Njaayeen amul lu Sëriñ Abdou Khadre. Ah, Yàlla def nag waa Kër Sëriñ Tuubaa ñëpp am nañ fi njaboot, waaye kii borom dëkk bi nekkoon waajuram ne keroog ba mu faatoo, ko ñu wax Alaaji Gube Jeetara dam wax ko ko, dafa génne kaalaam da koo dindi jox ko na ko boo àggee nañ ko jiital si ab dënnam, tey la xam lu ma doon góolaranteeg man. Kon loolu yàgg na, te guy gii moo fi ñoon jàpp fi ñu def fa buy boobu mu sax nekk guy gii. Ko Sëriñ Abdou Khadre ak Njaayeen yàgg na, du ma lim mag ñi àndoon ak moom, ndax ñëpp sëñ Maamor wax na ko léegi, muy kilifa yoo xam ne ñëpp waa Sëriñ Abdou Khadre lañu. Kon sëñ Daaru Njaay nee na bég na, sant na, nee na nag cant gi nag ma ngi koy jiital ginnaaw waajuram sëñ Mbay Donde mi nga xam ne nii moo njëkk a wuutu waajuram, taxaw woon ci dëkk bi ba doomam jiite sëñ Moodu Njaay nekkal ko fi tey. Bi ñu waxee bis bi, nee na moom tam ànd na ko ñoom, musa tegi tànkam ak ay rakkam bañ agsi fii. Kon ma ngi ñaanal magam jooj muy sëñ Babacar Njaay, Yàlla doole koy ngëneel, doole koy leer, doole koy njëggalam ak yërmandeem. Ginnaaw ba sëñ Omar Njaay ma ca topp, moom itam nee na lii bu amee nañ ko ko santee, ndax moo ne nàmpatal ci yoonu kër sëriñ bi, daan ànd ak moom di ko yóbbu sëñ Abdou Khadre, moom ak njaboot gi yëpp, lu xew mu jiitu sa kanam. Kon moom itam ma ngi koy ñaanal, di ñaan njabootam gi suñu borom teg ci loxo. Ginnaaw ba nag cant gi muy cant kër sëñ Abdou Khadre moom nee na munu koo wax, amul fu mu yem, waaye nag ma ngi ci jiit sëñ Seex Ahmadou Mbacke mi fi xalifatu Cheikh Abdoul Qadir Mbacke. Nee na njaboot gépp nañ ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, dolli ko wér. Luñ ko gën a ñaan doyut, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, dolli ko wér. Ginnaaw ba mook ay rakkam ñëpp, waaye nag mu beral ak cant gum gu jagoo ci sëriñ Sidi mii, Cheikh Sidi Mokhtar. Nee na moom sëriñ Sidi moom cant gi mu koy sant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax kat lii su ko neexoon mu yóbbu ko fu bëree bëri te yaakaaruñ ko woon. Ñoom day bis bi biñ ko ko waxee mbett la ko jógee ko ca kaw, waaye nag nee na sëñ Sidi ma ngay ñaan lii ñu teg sa loxo, Yàlla yàgg sa loxo bi lool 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 lool, ba nga dema dem ba xam ni day wér na rek gis nga say sët yu ko mën a yor, nga teg nga gën koo teg seen loxo. Ak ñu ngi ko àndal mooy sëñ Saliou Mbacke mii. Ginnaaw ba ñi fi teew ñëpp nee na ma ngi leen di sant, ak ñu jàpp sëñ Mbàkke Abdourahman wax nañ ne teew na fi, ñoo ngi koy beral ak cant, ndax moom sax moom lañ njëkkoon a waajal ngir bëgg mu def waxtaan wi, waaye li mu bokk ci laaj na saqaafi bi moo tax ñu mujj kii ko. Waaw. Ginnaaw ba nag ma ngi sant ñu jàpp ci bis bi yëpp. Monsieur le ministre sëriñ Daanu nee na ma ngi lay sant, ndax kat kilifa nga, yaay meeru dëkk bi, yaa dafa nga tamit ngay ministre ci gouvernement bi. Neen sa taxawaay rafetlu na ko lool, ndax kat bis bi jàpp na sax da ci teew, teew gi kon jógee na ko kaw. Kon ma ngi lay sant di ñaan lii ñu teg sa loxo nga dem ba am ñeneen ndomba tànk yu ko faree kaw. Lam la waxoon ba ngay wut maire, neen la woon doo yem ci maire, da ngay jógee nekk leneen ba keroog boo bëggee réew mi sax Yàlla ko Yàlla jàppandil. Lam lay waxaat nag nee na nga gën a jàpp si Njaayeen. Njaayeen de amoon ay làmp, waaye fi ma ngi commencé lëndëm. Kon jàpp sa ba mu gën a leer naññ, lu mu gën a leer doyut.
Nga jàpp si dëkk bi ci ndox mi ak lépp loo mën a jàppale dëkk bi. La la daa nee la la Jiili Njaay waxoon muy doo ko gis sa bureau, doo ko gis sa kër, waaye nag bëgg na ku jàppale waa Njaayeen ci ndox mi ak courant bi ak yoon ak lii ñuy xeex daaw ba ren, muy fii ñuy tuuree loolu yi, nga jàpp si ba buñ ko tijjiwaat mukk, buñ ko tijjiwaat du baax. Li sëñ Maamor wax ne am nañu si génn àdduna, man seere laa ci, xam naa ci lu leer, xet gu bon gii la. Am na ñu fa dem bañ àggee keroog di ko seeti, dañoo miir daanu, hôpital lañ leen yóbbu. Hôpital te dañoo benn yoon rek dem hôpital. Man ñun ñu ko noyyi ay weer, kon ñun xamuñ fu ñu jëm. Xam naa li ma leer ma ñun ñëpp moom suñu xëtër yi am na problème, ndax dañ ko noyyee noyyee noyyi daaw. Man wallahi ibbi nañu ab reer di waaj a reer, sama tante ne sakk bakkan ne ubbi leen reer bi, am na lu xew, ndax lii moom du jàmm. Kon nag nañ si dimbale. Ginnaaw ba ñuy sant ku si jàpp ak ku mën a doon. Ah, waa daayira Njaayeen bii nga xam ne mooy daayira bu Xaadir bi, sëñ daaw neen sant na leen. Sant naa waa xaar yàlla, sëñ Baara Bétoo nee na yabal na fi ak njabootam, muy doomam sëñ Xaadim Maxtaar, yabal na fi doomam muy sëñ Cheikh Abdou, ak waa Njóobeen tamit teew nañu. Kon nag xam naa duma mën a lim lépp, sëñ Baara wax naa ko léegi. Ah, waaye daal sëñ Sidi, sëñ Daanu Njaay sant la waxoon, te nga sant la nañ sant rek. Te sëñ Jiili Njaay lim na ñu bëri, sëñ Maamoor lim na ñu bëri. Ñoo ngi santaat tamit soxna Sokay, ndax sëñ Maamoor bu ñu ko limut ne da doy waar, ndax jàpp na si bis bi muy borom almadi. Waaye Fatul Wahab jàpp nañ si, sëñ Jiili limoon na ko, kon duñ bëgg limaan ñëpp daal. Sëñ Moustapha Diop nag moom daa bokk Njaay léegi ak sëñ Abdou Ciss Njaay. Ñu ngi sant daal, sant ñëpp. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Njaayeen, Sëriñ Sidi Moxtaar Mbakke muy coordinateur u màggal gi, yor kàddu kër Seex Abdul Xaadir, nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci a Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy borom bis bi ñuy waajal. Ndax Cheikh Mountakha dafa amoon xaas ci mboolem njabootu Serigne Touba gépp, noonu la amee xaas itam ci mboolem magam yi fi nekkoon yépp. Ba tey jii itam kon kër ga këram la, yëngaluñ fa dara wala ñu doxal fa dara ci lu ndigalam. Kon mi ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jiite njabootu Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke gépp, ka ca gën a mag tàmbale ci moom ba ci ki gën a ndawee, di góor di jigéen. Nee na ñu ngi leen sant bu baax a baax, jiital ci cant gi Serigne Daanu Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal maamam Serigne Daanu Ndiaye mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi tey jii. Serigne Sidi nee na ñoom day sant nañ bu baax, seen xol sedd na guy ci lii ñu fekk fii ci bis bi ci kër gii, ndax lañu xalaatoon jàppoon ko ci diggante Serigne Daanu ak Cheikh Abdou Khadir, loola rek lañu fekk fii itam. Kon mel na ni seen njort naxu leen, juumuñu. Fa ñu defoon ne fa la njaboot gi nekk rek fa la ñu nekk, ba def na ne mel na ne weesu na sax la fañ ko foogo woon. Kon nee na xolam sedd na guy, sant na bu baax a baax Serigne Daanu, sant na itam mbooleem njaboot gi mu àndal ñëpp. De ni nga ko waxee léegi, ay bakkam, ay magam, ay rakkam, ay jarbaatam, ay dëkkandoom, ay wëllëreem ñëpp. Sant itam mboolem daayira bi nga xam ne ñoo ne ci kër gi te taxaw ci bis bi ba mel ni mu mel. Di beral ak cant nag Sëriñ Maam Mor Ndokk mi nga xam ne moo doon wax léegi, di kenn ci dëkk bi, di kenn ci barab bi, di kenn itam ci kër Sëriñ Abdou Khadir. Kon taxawaayam rafet na lool ca kër ga, rafet na lool itam ci kër gi fii, rafet na ci bokk yépp itam. Kon ne mi ngi ko sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla àggale ay yéeneem ci barkeb Sëriñ Tuubaa, mu yàgg fi loolu te wér. Nee na mi ngi sant itam ministre, monsieur le ministre mi fi teew. Xam na ne jataay bi yàgg na te jamono ji xat na te yitte yi bari na, rawatina nag ñu yor masuula yu toll ne yim yor. Kon bu fi toogee ba nëgëne, kon xam na ne yëg ak yittewoo moo ko fi bàyyi, waaye ak jotam waru ko ko may sax. Kon sant nañ ko bu baax te di ko gërëm ci taxawaay bi, di jot li cant, di ko di seere cant yi nga xam ne mbokk sant ko ci moom, di ko ci gën a dénk rek, di ko encouragé ci li sëñ Mamour loolu mu doon wax, ne ko ci jàppale bu baax a baax lu mu ci man. Ah, kon fii de Sëriñ Daanu Njaay Diggam ak Sëñ Abdou Khadir, kon su fekkee de moo waral bis bi, kon day mel ni loola kon watte watit la, ndax njaboot gëm fi bàyyi ñi ngi dundal loolu, ñi ngi dundal ndono li, ñi ngi dundal taalibe gi, di dundal bokk gi, di dundal kóllëre gi. Ba tax looloo waral bi ñuy xalaat bis yi, at mu nekk ñuy tànn ñaar ci taalibe yi ak ci wëllëre yi ak bokk yi di ko jagleel bis bii. Tey ñu tànn Sëriñ Daanu Njaay, tànn Sëriñ Moodu Mbàkke aw soxna ca Gede. Kon da ngay xam ne kon lii lu ñu tànn la loo xam ne lii kon am na fu ñu teg kër gi, am na fu ñu teg njaboot gi, dafa ñu leen teg itam mel ni tegu nañ fa itam. Kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax te leen ci gërëm te di leen ñaanal barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla yokk leen te wéral leen te mottali seen yéene daraja sëñ bi. Lii ñuy wax léegi nag, sëñ Xaadim doon ko wax ci dëkk bi, ci bokk yi fi daje nekk fi. Damaa gis ci mbindum sëñ Mbàkke Buso muy nettali cosaanu dëkk bi bi ñu koy sanc, mu wax ne mboolem mbokk yi àndoon ak Maharam ñu jóge Jolof dañu defoon pacte, te pacte mooy li ñu tuddee muhahada, mooy accord yoo xam ne dañ koy siñeente ci bokk gi. Te loolu cosaan la woon ca Quraysh, dañu daa siñeente ay pacte, naan giir sàngam ak giir sàngam giir sàngam dañu siñeente pacte. Giir gu ci nekk bu ñu xasee siñeente, koo ca laal rek laal nga giir yëpp, ñëpp ànd ci yow daal ci sa kaw. Koo ca def lu baax ñëpp ànd sant la. Loolu lañ defoon fii ci Mbàkke ba bi ñu sanc dëkk bi. Dafay wax naan bañ ko defee day tudd sax tur yi, ne si Mbàkke dafa wax ne maanaam famille bu nekk day wax ne bu dee lëyeen mu ne sëñ diw lëy moo fa magoon moo doon jiit la, bu dee njatara sëñ diw moo fa nekkoon, bu dee kuude gi mën naa ci sant Sow mu ne diwoo ko jiite woon, ñu sant Jóob mu ne diwoo ko jiite woon, ñu sant Njaay defe naan sëñ Amadou Ba, Amadou Njaay moom moo ko jiite woon. Noonu la ko limee ba mu jeex tàkk. Daal di wane nag léegi mboolem bokk yooyu nag àndoon muy bokk ya ak taalibe ya ñëpp ànd benn pacte bi, dañoo siñeente benn accord. Accord yooyu nag képp koo ci xam ne kii da nga ko sàmm, lépp lu laal ci yow ñëpp a ci ànd feegal la ko. Waaye nag sart yooya la waroon sëñ ba moo war donga ba, la war donga ba moo war sëñ ba. Dañuy maanaam wàllu diine ga da caa bokkoon bu wér a wér, sàmmonteeg diine, sàmmonteeg yëpp yëf yu baax, lépp loo xam ne lu bon dañ ko wattandiku, nga xam ne dañu am accord yoo xam ne kenn du ko xëtt, ku ko xëtt sax kenn ku ne sañ laa yar. Loolee nag kon dafa mel ni moo indi woon tey jii bokk yi daje fi yëpp, daje fii tey jii ci bis bii. Kon loolu mu ngi koy dëggal baax a baax. Kon sëriñ Sidi nee na sant daal mënut a weesu sant, xolam sedd na guy yi, xelam dal na bu baax a baax itam. Kon li ñu taamu woon ba dikk fii fekk nañ fi la koy seen jot. Kon yàlla na Yàlla mattale yéen yëpp rek. Man na sama kàddu yi bopp, man itam bu fekkee ne fii dañu ma fay jox kàddu, day mel ni nekk suñu Xaadim waxee léegi, fi laa dëkk, ndax soxna Aysa Njaay ak soxna Ayda Njaay ak sëñ Madoune Seli Njaay ak sëñ Daanu Njaay ñoo bokk li ñu bokk. Aysa Njaay moom nag moo jur Asta Seynabu, Asta Mbàkke. Asta Mbàkke moo jur soxna Ñanga, mooy seen waajur. Kon fii am naa fi wàll. Moo tax naa sëñ Daanu léegi nag waxuma ab pàkk de, ab loo laa bëgg jox ma ko fi. Waaw, ab loo lañ may jox, du ma jox ab pàkk. Kon fii kon fi laa dëkk. Waaw, xëy na nag lu fi des nag ci ñàkk dox gi sama càggante rek la ak sama ñàkk yitte, waaye fi laa dëkk de, samay bokk rek fi nekk. Kon waaye nag maa ngi tuub loolu di ko jégg lu baax a baax. Lépp lu fi yëg rek fas yéene incha Allah ànd ko ak yéen. Kon daal sëñ Sidi li ma waxoon lu jot la, lu gudd la, waaye jotaay bi yàgg na te sant mënut wees sant. Mu daal xolam sedd na guy, xolam sëñ Seex sant sedd na guy itam. Lii rek li ñu bëggoon ci jotaay bi, ndax màggal gi xam nañ ne ñëpp mënuñoo maase dikk ci ba bés ba, waaye nag bu ñu defee nii ko ci koñ bi yëpp am na seen wàll ci màggal gi ba noppi. Kon yëg nañu doy ci Sëñ Abdou Khadir. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran.
Waaw, kon amiin, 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 amiin.